Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, sincèrement, Macky Sall ak i ñooñam, lu ñu leen may bari na lool. Ndem taxaw nañ nag, résister nañ, rayante nañ, jaayante nañ, waaye dafa mel ni ñii seeni pexe naruñu wala namuñu bàyyi ñoo réew mi ci jàmm ak salaam dem seen yoon. Li ngay gis nii mu xew nii yëpp, ñoom ñoo ko waral. Assemblée nationale woote dajale lu mel ni ay juge institutionnel yu constitutionnel, naan dañ leen fay àtte di ci waxtaan. Lépp benn pexe la. Moom liñ ci jublu mooy nu ñu reculer élection yi, parce que it ñoom ñoo choisir seen candidat, kenn waxu leen ko. Ñoom ñoo toog foog ni ñooy toogaat di bummee ko bummi. Sénégalais yi ne du ci dal, parce que Macky Sall moom dafa jàppoon ni day def troisième mandat. Moo tax musul yëy yàbbi ci ay candidat bu mu war a choisir. Bu mu forcé nag sénégalais yi taxaw jaay ko seen bakkan, na ko nag dee rek, waaye fii doo fi toogaat. Mu xool gauche, ñu ne ko fii doo fi toogaat. Mu xool droite, ñu ne ko fii doo fi toogaat. Mu xam ne ñii damay rayanteeg ñoom ba jeex tàkk, waaye du ma fi toogaat. Ñii décidé nañ, ñi am nañ fulla, am nañ fayda. Mu reculer. Bu mu reculer it, loolu fekk c'était vraiment trop tard pour mu choisir fa un candidat, parce que préparé wuloon kenn, amuloon dauphin, préparé wul kenn. Donc bu mu jógee naan day loterie nationale sénégalaise partem ca la parti ba tase, ñii jaar gauche, ñii jaar droite, ñii génn fa, ñii ku nekk la nga fa sàccoon, la nga fa yoroon, daw génn ak moom. Donc muy un mal nécessaire pour lui, muy Amadou Julde Ba. Mu jot ci Amadou Julde Ba, ñoom Moustapha Niass, doyen yi forcé ko ko. Donc loolu nag dérangé na ko, arrangé wu. Élection yi ñu wax ay waxu parrainage, Amadou Julde Ba defar équipe am, dem dugg conseil constitutionnel, corrompre fa ay juge. Amadou Julde Ba moo def loolu, moo choisir. Gis ngeen lettre am boobu, plainte boobu mu defoon naan ay Sonko du bokk ak ay kii du bokk ak Karim Wade du bokk ak loolu yëpp, da cee ànd ak alal, daf ci ànd ak alal, parce que dafa dugal plainte bi, plainte ba ni mu ko bëggee woon doxul, mu jël alal def ca pour éliminer ñu bari, pour mun a jàll facilement. Parce que Amadou Julde Ba, da ngeen di xam ci CVM, ci jaar-jaaru addunaam, musul taxawul sénégalais, musul xeexal sénégalais, musul bokk ci benn front bu mu juddoo ba léegi, bu ko ndeyam juree ba léegi, musul taxaw fenn di fa xeexee soxlay sénégalais, musul am. Dem ci marche, ñu ne Amadou Julde Ba ngi nii, ñu ne ko lan ngay def fi, mu ne damay xeexal sénégalais, musul am ci di giiru dundam. Musul dem ci marche, musul dem ci rassemblement, musul nokki lacrymogène, musul xeexal sénégalais, musul for xeer sànni ngir sénégalais, musul daw ngir sénégalais, musuñu ko interpeller ngir xeexal Sénégal. Donc addunaam bu mu juddoo ba léegi musul jóg dara def ko ngir sénégalais, ñaq ngir sénégalais musu ko def. Dafa mel ni comme Karim Wade boo xam ni ñoom daal dañoo judd rek pour nekk buur, duñu sonn, duñu daw, duñu xeex, duñu def dara, dañuy ñëw rek nekk buur. Donc kon xam ne ñi nekk ci kanam muy ay leader yu am doole, mu jël xaalis comme niñ ko yàgg defee, ay xaalis boo xam ne seen baay bàyyi leen ko fa. Nee naa leen Amadou Julde Ba à l'âge de 4 ans la jógee Guinée, baayam ak yaayam, comme ñuy jéem a défendre Amadou Julde Ba naan ay Fuuta la dëkk. Amadou Julde Ba jógewul Fuuta, amul kër Fuuta. Waa Fuuta, boo demee tey jii dëkk bi nga xam ne mooy Agnam, boo fa demee da nga fay, boo laajtee këru ki nga xam ni moom mooy Farba Ngom, ñu ne la mi ngi nii. Boo demee Dionewar.
Boo demee laajte foofu noonu, ñu ne këru kii a ngi nii, kër nangam a ngi nii, dañuy am ay këru maam. Moom amul benn kër maam. Doo dem fenn ci Fuuta ba mu jeex tàkk, ñu ne la fii mooy kër maamu Amadou Julde Ba, fii la maamam nekkoon. Dañuy wax rek naan ay maamam waa fii la ñu, waaye à l'âge de 4 ans la jógee fi nga xam ne mooy Pita, mooy Fuuta Jalon. Mu ñëw Ñaari Tali. Jamono jooju Pël Fuuta yi Ñaari Tali lañ doon dajaloo ak Grand Dakar. Ñaari Tali ak Grand Dakar, ñii di jaay këriñ, ñii di jaay ay table, ñii di jaay et cetera, et cetera. Ñaari Tali ak Grand Dakar moo nekkoon colonie guinéenne bi, foofu lañ doon daje. Foofu nag boo demoon jamono jooju, Ñaari Tali këru barak la woon, këru barak ak Grand Dakar ay këru barak la woon, yu ci bari ay këru barak la woon, Guinéen yi ñoo ci dëkkoon. Donc à l'âge de 4 ans lañ ko fa indi. Mu ñëw dem di jàng école boobu, école des Puits bu nekk Ñaari Tali ca kaw, école des Puits la. Mu pare fa dem Blaise Diagne, mu pare fa dem université, def concours am, génn, nekk impôt et domaine, commencé di politique, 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 politique boo xam ni parti au pouvoir rek ngay àndal. Maanaam yow fas yéene woo xeex, fas yéene woo nokki lacrymogène, fas yéene woo daw pour sénégalais yi, fas yéene woo dajaloo pour sénégalais yi, fas yéene woo jaayante ngir sénégalais. Waa PS nga dem PS, mairie de Dakar. Waa PS daanu nga daw PDS, nekk fa ko di sàcc terrain di jaay. Waa PDS daanu nga daw dem APR taxaw fa. Fu nekk nii léegi nga bëgg ñëw ñu fal la. Waaye sénégalais yéen, ñi ngeen fal koo xam ne musul leen xeexal, ñi ngeen fal koo xam ni musul leen sànnil xeer, musul porter seen benn naqar wala mettit di ko xeex. Mus ngeen, yéen ñi ngeen ko, yéen ñi ngeen ko, ñi ngeen ma ne mun ñi ngeen fal koo xam ne musul porter seen frustration, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul porter seen naqar, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul sànni xeer ngir yéen, ñi ngeen xeexal koo xam ne musul dem fenn di xeex ngir yéen, musu ko def. Donc moom malheureusement sénégalais yi bugguñu ko, ndax dëkkul sax Parcelle déjà, Parcelle ga muy forcé dëkku fa. Bi Ndakaaru neexee la ay parents am jël ko yóbbu ko Parcelles Assainies unité 6, ñu yóbbu ko unité 6 Parcelles Assainies. Dëkkul Parcelles Assainies, judduwul Parcelles Assainies. Amadou Julde Ba mi ngi juddoo li nga xam ne mooy Pita. À l'âge de 4 ans la ñëw, xale bu ndaw la woon, dooy xepp. Route des Puits, école Route des Puits la defee pa fii nga xam ne mooy Grand Dakar, foofu la defee entre Grand Dakar Ñaari Tali, foofu la defee primaire, école Route des Puits. Donc sénégalais yi décidé wuñ naan dañuy xeexal koo xam ne musu leen xeexal. Man duma xeexal ku mu musul xeexal. Koo xam ne musul xeexal, musul porter samay frustration, musul porter samay naqar, kooku duma la xeexal. Waaye léegi Amadou Julde Ba nag moom daal comme dafa tàmm bu nooy ak bu neex bu dëll, parce que bu mu defee ba wutum jabar takku ci kenn ku jóge Sénégal. Aïssata Bili Ba Guinée la jóge, yaayam guinéen 100%, baayam di Pël Fuuta. Aïssata Bili Ba mooy premier jabaram. Baayam doon liggéey chemin de fer, dem Guinée. Bu mu tesee lu du takk jabar, mu takk yaayu Aïssata Bili Ba, indi ko Thiès, parce que baayam chemin de fer la newoon, te Thiès moom moo neen capitale chemin de fer. Thiès kaay dëkk ñaari gaar. Donc mu dem takk ji ab guinéen muy Aïssata Bili Ba. Saa yaataa yeetoo, ñun ay panafricain lañ, ay panafricain lañ, panafricanisme lañ gëm sincèrement. Étiqueté wuñ kenn, amul xénophobie et tout ça, non. Man panafricanisme laa gëm ci sama bopp. Dama gëm ni dañuy am souveraineté ba pare jël suñu réew, après booloo dem fekk ji Mali, fekk ji Burkina, fekk ji et cetera, et cetera. Mais il faut nga am souveraineté nationale, il faut nga moom sa bopp balaa ngaa dem far fenn. Xanaa boo nekkee esclave, yow munoo dem far fu la neex. Esclave kay dañ lay dominer, dañ lay woon fu la neex. Donc instant yi on est esclave. Balaa ñu wax waxu panafricanisme, dañuy am ba souveraineté nationale ba pare doo ko doon nag moom sañu bopp, doo ko dem fu ñu neex. Mais ku moomul sa bopp munoo dem fu la neex. Ñun problème boobu la ñu am, dañ ñoo tënk. Donc mënaguñ yeggugum ci panafricanisme, ñi ngi ci souveraineté. Loolu la ñuy xeex ba pare, teqeeku ci buumu jaam gi, dagg chaînes yi invisible yi ba pare, après doog a ñëw. Ci loolu lañ nekk di liggéey.
Ñi may ñu tuuti, panafricains yi, ñi may ñu tuuti rek ne ñi ngi ñëw, ñu ngi liggéey pour libérer wu, pour ñëw fekk si leen. Parce que fu nekk nii dañ ñoo takk, dañ ñoo buum bañ dëgër këcc, ne ni chaîne yee ngi wër suñu yaram bi. Léegi nag ki nga xam ne mooy Amadou Ba dem takk ji Aïssata Bili Ba. Suñu xale yi jigéen yii di ay sénégalaises fees fi dell, nekk fi taaru, rafet, jekk, ndeysaan, bu ñu yeewoo suba bu guddi ñi ngi defaru pour ñu leen góor yi bëggee. Si loolu moom nañ ko delloo suñu jigéen ñi. Kenn jéemu ci ñaaw. Koo ci gis ma ngay puudaru, ma ngay defaru, ma ngay yokk xef, ma ngay yokk hanche, ma ngay yokk cils, ma ngay yokk sourcil, ma ngay yokk cheveux, ma ngay yokk taat, ma ngay yokk lépp, ma ngay yokk rek pour lan? Pour ñun ñu bég, ndeysaan. Te ñu defaluñu leen dara, mais saa yu ñu yeewoo suñu jigéen ñi, ñi ngi fexe ñoom nan lañ ñu mun a bégale. Nga xam bu ñu leen xoolee seen xol yi sedd. Ndeysaan, ñu mun nañ so. Waaw, dañuy dem ba nga xam ne dañuy yokk sax si ay mbuus ci ween yi. Pour lan la? Pour bégloo ñu. Di yokk ay, lu mu tudd si, ay matelas ci seen hanche yi pour bégloo ñu. Moom gisul loolu lépp, mu ne leen fi ñu ko ne xabu naqari. Ñaareel ñu ne lan, mu dem ba fi nga xam ni mooy Mauritanie, mu ne fa donget ab gone indi ko. Ak lépp lu suñu jigéen yi di def nii, xanaa booy takk sa jël ci beneen ñaareel bi, nga jël benn bu Sénégal. Yow lan la Sénégalais yi def? Ña ngay defaru lu ne, ña ngi koy def pour nga bëgg. Ña ngay yokk seen ween yi di ci def ay mbuusu ndox, jël seen taat yi def ci ay éponge, lu ne ña ngi koy def pour rek nga bëgg. Mais saa waay, xoolal, rus leen ci sax ci coono gi ñuy daj ngir rek pour bëgg loolu, dunduloo sa bët yi, sa bët yi di dund di nokki. Nga rus leen ci jël ci kenn sax. Mu ne leen fi ñokk neex mu naqari, dem fi nga xam ne moom mooy Mauritanie, na ko fa donget ab gone takku ko. Donc muy tey beneen problème mooy ñun ci suñu palais mënuñu fa dugal ñaari nationalité différente. Yow ñuy wax sa nationalité déjà da nga ko acquérir parce que da nga ñëw après 4 ans. Yow nga bugg a indi benn Guinéen mu nekk ci biir palais bi, nga bugg ñu indi la ab benn Mauritanien. Waaye ñun fu ñu jëm? Ñun yàqu nañ di boo boobaa. Ñun fu ñu jëm? Ñun fu ñu jëm? Bu fekkee ni tey Jomaay la, kii bi moo dem Diofior arrondissement ba ngay dem, ba ngay dugg palais fekk dégg fa lool Diofior arrondissement, ndegiñ Baba Ndiaye saba dere daal cosaanu rereero Diofior arrondissement. Boo duggee palais sax dégg Diofior arrondissement, nga mun a yëngu ne ah Diofior nii xam naa ko. Mais munoo ñëw dégg ay pitta sa yaata yeeto dong, sa yaata yeeto dong, sa yaata yeeto ci biir palais bi. Du neex tam, du neex. Nañ xalaat loolu lépp. Ñëw war a seet ci président fekk fa sa yaata yeeto dong dong, sa yaata yeeto dong dong, sa yaata yeeto, wala woyu Mauritanie bi. Ay ay teni say ay si soxi la qalba shanqunina zafi xuusa milari mi coxoni Allahu jamais. Naar du neex nag. Si nañ waxante, nañ ko waxte dee nag, dafa metti. Yor suñu palais ab sa yaataan ya yeeto nekk fa du pute, sa yaata yeetoo du pute, sa yaata yeetoo. Kooku bu paree ñaareel bi nag noonu, man tam damay teg sama musique. Boo tax mënuñu fi nekk boobu ba léegi ngay teg sa yaata yeetoo, man tam damay teg sama musique. Mu may ko moom tamit mu teg naar ya. Duñ xam ñu tax. Donc lii day metti, day metti bopp. Kenn dootul ñeme dugg biir palais parce que da ngay mujjee dof. Donc loolu yëpp ay problème la yoo xam ni ñun ñaanuñu ko dund. Ñun Sénégal nañ waxante dee dëgg rek nag, dëgg rek la Yàlla bëgg, nañ waxante dëgg, kon mënuñu ko dund. Mënuñu ko dund. Billaahi mënuñu ko dund. Bëgg nañ ko trop mais mënuñu ko dund. Mënuñu ko dund. Non, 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 non. Mënul nekk. Léegi nag comme Macky Sall dem na ba xam ne waa ji kenn bëggu ko, dem nañ ba découvrir la ndrengologie bi nga xam ne ko bëgg a incarner ci réew mi. Gis naa leen ñuy reyante, nañ def ndànk, doucement, doucement, gars yi, parce que ku ci nekk ngi génn dañoo sàcc sama extrait, damay nangam. Ok, y a un sérieux problème, mais loolu dañ ko régler après, du léegi. Doucement, dal, dal, bu leen anticiper dara, lépp dinañ ko régler, teg ko ci temps, ci code. Loolu c'est le cadet de nos soucis, loolu dinañ ko régler, loolu yëpp dinañ ko régler. Voilà. Donc moom Amadou Julde Ba jël xaalis dem corrompre ay juge. Yow ngeen foog ni Lu day ni ay Conseil constitutionnel, ay ñi nga xam ne ñoom ñooy juge, ñi leen di yóbbu ay Assemblée nationale di tudd seen tur yi, ngeen xam ni kon làmbaay ñaaw na. Loolu nag Amadou Julde Ba moo ko def, parce que daa bëgg a éliminer ñëpp, moom kese muy njaaba njalle. Xam moom ñimewul lu metti, du affronter, du xeex, moom day bëgg daal ñu rayal ko ñëpp. Rayal leen ma Sonko, juge éliminer ko Sonko. Ah, éliminer ma fee Karim, ñu éliminer ko Karim. Eh, génneel leen ma fële Bougane, ñu génneel ko Bougane. Eh, génneel leen ma Mimi, non, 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 neexu, ñu génneel ko Buy. Mu def lu ko neex, gars yi defal ko lu mu bëgg, lu mu bëgg. Mu wax na sax ñu génneel ko Jomaay, gars yi ne ko non, mais Jomaay nag moom bàyyi ko fi quoi. Sincèrement, Jomaay moom boo ko génnee peuple bi day fippu, parce que mënoo éliminer ñëpp, bàyyi fi Jomaay nga jéem a xool sax noo kiyanteeg moom, xam na nangam nangam. Moom mu jàpp ni mu ne wax noo garaaw, bàyyi Jomaay. Donc moom moo leen korom, moom Amadou Julde Ba. Loolu moo tax Macky Sall bi nga xam dafa yàkkamti woon faay pour exploiter ko, toroxal ko, mu gis affaire bi, gars yi ñëw na ko mais kii moo corrompre juge, moom Amadou Julde Ba. Macky Sall ne très bien, xam lu ñuy def, kaay leen ma jàppale leen. Moo tax gis ngeen député bi ni ñu kontaanee, député Macky Sall yi ni ñu kontaanee, ànd ak député PDS yi ñuy rayante. Musul am, musul am ci àdduna. Macky Sall daf cee profité ne lii prox ndol la nag ma éliminer waa ji, parce que kii gars yi bëgguñu ko, munuma gañeloo, buñ demee dañuy perte. Donc lii bunt la boo xam dama ko war a exploiter. Ah, day corrompre, di yóbbu, di xaalis di joxe, dee na. Loolu moo tax ñoom ñëpp def tous contre Amadou Julde Ba. Ñoom loolu lañ def ci biir assemblée, c'est du jamais vu ci biir Assemblée nationale. Taxaw teg ay juge di leen juger, ay juge yu gën a mag ci Sénégal di leen juger, ay paa yu màgget jeexal, ñoom ñëpp retraité. Macky Sall fal leen, ñoom ñu retourné di leen juger. Léegi nag vendredi nag, ki nga xam ni mooy lépp nag waa PDS, gis ngeen tey niñ jéem a provoqué taas ak nangam, mais taas ak sang-froid mu taxaw, faalewu leen. Mais vendredi bi dañuy waajal lu doy waar. Macky Sall instant yi dem na Caraïbes ci île yi, mais dafa war a ñëwaat avant vendredi. Léegi dafa bëgg a gëmloo gars yi ay crise institutionnelle, ne Sénégal dafa am ay crise institutionnelle. Donc même ñi nga xam ne ñoo war a juger affaire vote bi, élection yi, ñoom sax ils sont maanaam taxés de corruption. Donc ñi war a sept sages yi nga xam ne ñoo war a gérer sax li nga xam ne mooy élection bi, ñoom seen bopp dañ leen di jiiñ ne ay corrompu lañ, dañ leen corrompre. Donc y a eu ay crise institutionnelle yi am Sénégal yoo xam ni day tax ñoom ñu war a mun a arrière élection yi. Ñoom ci loolu la ñuy dox te bàyyiwuñ ko de, bàyyiwuñ ko de, ci dox ci dindi fi élection yi, reculer ko minimum 6 mois, xool ni ñu koy doxalee, teggi Amadou Julde Ba. Dañoo bëgg a motion de censure lañ bëgg a def pour daane li nga xam ni moom mooy ministre yi. Gouvernement Sénégal bi lañ bëgg a dóor motion de censure, daane ko, daane Amadou Julde Ba, waddal leen ñoom ñëpp, def crise institutionnelle pour mun a xool nu ñu reculer élection yi. Donc ci loolu lañ nekk ak ki nga xam ni moom mooy Mamadou Diagne Fada, moo ko coiffé nag. Mamadou Diagne Fada, démb waa PDS yëpp këram la ñu fanaan, fa la ñu nekk ba fajar, fa la ñuy jógee dem Assemblée nationale. Ñoom ñëpp dem seen kër yi, sol seen i yére daw. Mamadou Diagne Fada moom lañ moo coiffé lii am, moom la ñu wax bu ko gañee mooy doon premier ministre. Ñu door motion de censure, daane gouvernement bi Bruxelles, teg seen gouvernement boo xam ne dañoo bëgg Mamadou Diagne Fada moom bi ñuy jiite yoo mbir ya pour bu ko gañee, bu gañee lii. Moo tax ñoom ñu woote vendredi. Léegi nag dafa am ay ñoo xam ne sax dañ leen a dem seeti, ñu ne samedi. Gars yi xamu leen lu tax samedi boobu. Comme ku ci mel ni Bougane, samedi la leen wax. Même Mamadou Diagne Fada, gars yi seeti yoon nañ ko, muy wax leen samedi. Am na ñu wax samedi. Lu tax samedi? Parce que vendredi boobu noonu mooy jour décisif bu ñuy xaar pour xam résultat yi lan la nar a doon, pour ñoom ñu mën a décider le samedi. Moo tax ñu yóbbu gars yi ba samedi. Yu mel ni Bougane, loolu tax mi ngi ci biir à 200%. Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir, maa ngi koy interpellé, mi ngi ci biir à 200%. Moo tax mu comme seen calcul yooyu mu yóbbu ko ba samedi, en attendant vendredi, jour décisif, Pour ñu bëgg a xool nu ñu jéemee delloo élection yi. Vendredi mooy dernier jour boo xam ni ci la ñuy bëgg a xool ba xam dañuy delloo élection yi. Macky Sall bëgg a génn def discours am, crise institutionnelle, ay juges yu ñu porté plainte, dëkk bi jaxasoo na, fii la xar mi jaar, fii la nangam nangam, nañ ko arrière. Donc ma nga ci wàccaay boobu. Mamadou Diagne Fada nag moo ko coiffé, moom lañ gëmloo ni li muy pexe nii, moom ak waa PDS, ak waa APR en coalition, buñ ko réussir, moom mooy doon premier ministre. Mamadou Diagne Fada, ngeen jàpp loolu. Bougane it, il est ni oui ni non. Voilà, il est ni oui ni non. Man wax naa sax ne leen ban poids électoral la Bougane am ba ngeen koy seeti. Bougane yorul ñaari nit. Nit itam du ñuy mala. Il faut gars yi respecter nit yi. Ànd ak nit ne veut pas dire que xaram laa ba fu mu dem rek yóbbaale ma. Loolu yooyu dafa jeex. Nit yi dañuy yeewu. Bougane amul benn poids électoral bañ koy seeti sax naan dañuy négocier ak moom ak waxtaan ak moom. Moo tax mu dóor leen tëgg wëndeel leen, xaar leen ba samedi. En attendant vendredi ma am lu leer ba xam Macky Sall day génn déclarer fii ay crise institutionnelle nangam nanga arrière ak ma mun a xam fan laay dóor. En attendant ma ngay négocier ku ne. De gis naa ko tamit ak tey ak waa PUR. PUR dem seeti ji ko. Moom mu dem di seet, moom mooy seeti Aly Ngouille Ndiaye. Pastef ñëw seet si ko, PUR ñëw seet si ko, moom mu dem di seeti Aly Ngouille Ndiaye. Waaye loolu ñoom ñoo xam lu leen ci dugal. Je respecte. Donc ñoom ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dox pour créer li nga xam ne mooy ay crise institutionnelle pour génn Macky Sall génn boo defoon nag vendredi pour indi discours boobu pour reculer élection yi. Moo tax ñu naan ñoom tey gagné nañ premier manche bi. Gis ngeen nu mu ko doxalee. PDS ñu ànd ak APR. Kan la ñuy xeex? Amadou Ba. Amadou Ba moom nee na nañ def élection par la force. Moom parce que moom France la yaakaar. France ñoo ko gëmloo ni nañ dem élection, ñu tëgg wëndeel sénégalais, sàcc élection ya, def ay bourrage d'urne, génn def hold-up électoral, taxaw jaay leen doole ne yow yaa gagné 52 % premier tour. Bu waxee ñu génne armée bi, gars yi taxaw dóor tak tak, rey quatre nit, cinq nit, après gars yi dellu ñu dóor couvre-feu 2 semaines. Loolu lépp France moo ko tegal, moo tax mu yàkkamte moom fu nekk di. Macky Sall ne ko déedéet, du demee noonu de, kaay ndànk rek, ndànk, yow bugguma ko doon président. Moom fu nekk nii problème boobu la am ak waa ji, parce que moom France ñoo ko gëmloo moom ne ko ñoom mun nañ def lu ñuy def pour mun a indi yëngu-yëngu ci réew mi, jaay doole, indi forcing, génn armée bi, def ay affaire. Te loolu sa waay moom buggul, Macky Sall buggul sa waay doon président. Da ko rëccu ci loolu la ne mooy Macky Sall kon mi ngi ànd ak waa PDS kii di déggante Karim Wade pour ñu xool nan la ñuy def pour reculer élection yi, mun a tëbal Amadou Julde Ba, dissoudre li nga xam ne mooy ministère am, jëlee ko fa, yàq wut nitam teg koo xam ne moom wóolu na ko, yaakaar ko, jéemoon déema dajale, jéem a xool nu mu indee Karim Wade. Donc ñoom ñi ngi teg seeni plan. Macky Sall àndul ci plan Amadou Ba. Le discours de Amadou Ba n'est pas le même ak le discours de Macky Sall, parce que Macky Sall ay député yu mu moom, moom daf leen jàppale Karim Wade. Moom kii nga xam ne mooy Amadou Julde Ba bu Pita mi ngi taxawee nee di forcé naan non, il faut ay élection am, il faut ay élection am, mais moom daf cee wéet, daf cee wéet. Lépp nag dafa nekk ci ginnaaw di liggéey, di def ay pexem, di def ay pexem. Voilà, loolu beneen débat la. Lan moo tax ñu dem seeti Bougane? Loolu beneen débat la. Nee naa leen du ma ci dugg. Bu dee man la rek, du ma seeti Bougane. Damaa am sama état d'esprit, am sama philosophie, am sama vision teg. Ñeent seetiwuma kenn. Paa yeeg ñooñu ñëpp ñoo Mimi Touré ñoo xool jàpp ci. Cheikh Tidiane Dièye am bopp, ñëw xool jàpp ci, ñeneen ñëw jàpp ci. Bu ci Bougane xool, moom moo taxaw ci télé ci penco ne Ousmane Sonko candidat bu muy choisir moom laay choisir man, moo ko wax ci gémmiñam. Kon bu toogee tey di ratata, di ko di nekk ci ay calcul am ak ay pourcentage ak ay moom yu mu yàgg a def, ay dóor biiral ci suuf, taw yow ko ci kaw, ngénte fii, ëf fii, yooyu yu fu dëmm yooyu nga xam ne Bougane dañ ko ko xamee, nga xam ne Ndakaaru yëpp la biiral daw, day biiral di daw rek di taxawaalu wëndaalu yor bopp joomam boobu. Noonu la def ba dóor ko Adji Sarr, jox ko 500 000. Loolu moom mooy jikkoom moom. Moom pour moom lépp calcul la.
En 2019 noonu la fi def, ànd ak Khalifa Sall, lépp ci calcul, ñëw gisante Sonko. Sonko ne ko non, amul pourcentage, nañ ko def ca Yàlla tax liggéey Sénégal, mu daw dem fële. Moom calculateur la, moom dafa yor ay calcul, tak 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 tak, 1 plus 1 égale 2 fois 3 6, multiplié par 4, donc lan laa fa nar a lekk, lu ma fa nar a wax, lu ma nar a wan, moom ci loolu la nekk. Xeetu Youssou Ndour la rek. Gis ngeen Youssou Ndour la saroñaar, mi ngi ne tekk toog. Ana Youssou Ndour? Tekk saroñaar. Youssou Bukki Ndour mooy turam, Youssou Bukki Ndour. Youssou Bukki Ndour a ngi toog, bukki bukki des rek lay xaar, saroñaar nii lay def rek toog. Gars yi di rayante, gis nga nekk ci àll ba, ñoom Sonko, ñoom Diomaye, ña ngay rayante di jéem a xool nu ñu daanee éléphant ba. Mais Bukki Ndour mi ngi taxaw rek naan nii, buñ ñu tëll éléphant ba lekk lay ñëw nag, saroñaar naaw lekk desit ya, macaat kaañam seeñu yaxam daw. Moom mi ngi ne teg selaw. Ay ñooñu ay calculateur lañ. Fu Youssou Ndour mënul yóbbu cinq personnes pour ñu dem votel ko, du Bougane moo ko mun. Bougane, Youssou Ndour ko ëpp grade foofu foofu foofu. Donc man bu dee man la rek, mukk du ma seeti Bougane. Bu gëmee li may def, gëm waxam bu mu waxoon na ñëw, bu ko gëmul moo xam li Yàlla namm, du Bougane moo ko mun a dindi. Lu Sénégalais yi décidé, Bougane tuuti na ci pour arrêter leen. On n'arrête pas la mer avec ses bras. Du Bougane moo mun a wax ni di dem leen wala nangam. Du Bougane, même këram sax mënu leen contrôler. Donc ñoom bu ñu fa demee, ñooñu loolu ça n'engage que eux. Bu ñu fa demee du waxtaan, ça n'engage que eux. Mais bu dee man la, sama fulla, sama fayda laa am, téye li ma xam ni lii ah jamaa la, lii or la, Sénégalais yi ko bëggal seen bopp, Sénégalais yi ko adoré, Sénégalais yi ko jàpp. Xoolal, Sénégalais rek doyloo naa leen. Ku ñëw baax na, ku ñëwul yaay perte. Ku gedd sa yaay aye, bu aayee may la xooñ. Man loolu laa gëm. Comme ni may def sama live bi rek, wutuma ci dara, wutuma ci tous, te bu ba léegi maa ngi ci. Gis naa ci lu ne, dëmm bu ne, nooxóor bu ne ñëw na fagaagal fàq tëkk tëkk, damay damm sa tànk rek dox. Train la, xaw ma xaar. Train la, da ngay ñëw rek yokk ci wagon bi, mais bopp train bi moom man la. Dara du ma arrêté, du mystique, du pratique, du jinne, du wax, du ay ŋaam, du saaga. Maa ngi nii, bum, train la, bo taxaw rek ma daggate, bo taxaw ma daggate. Gis nga, dama ko gëm, am ay principe, kenn mënu ma arrêté. Sénégal, jigéen juru fa doom bu mu mun a arrêté man, du ci saayir, du ci baatin. Man maa la ko wax, Sénégal jigéen juru fa doom bu mu mun a arrêté man. Sama gémmiñ kii wax ba naaw, wax ba sëriŋara, nga gëm ñëw, gëmoo nga dem fa, je m'en fous, yëgu ma ni sax dugg nga fi ba génn. Man donc man dama principe, gëm ko. Man boo nekkee ci dara, yor ko, muy or, muy jamaa, danga koy gëm, fonk ko, teg ko. Ku ko bëgg na ñëw, ku ko bëggul na dem, du la yàqal dara. Yàlla lu ne, lu Yàlla taal nit du ko fay. Ku Yàlla texeel mbindeef du ko fexeel, te kenn du ko teg xel. Waxoon naa ko ci Ousmane Sonko, Yàlla moo ko texeel, mbindeef mënu ko fexeel ba di ko jéem a teg xel, kenn du ko daane. Ousmane Sonko Yàllaa ko fal, looy jéem mu yàqu. Macky la mu jéem yëpp, pexe yëpp, tey mujj na yàqu. Donc Yàlla moo ko falal boppam, defaral ko boppam, tayal ko boppam, bëggloo ko boppam, jël Sénégalais yi, xotti seen xol yi, dugal ci Ousmane Sonko. Loolu Yàlla moo ko def. Donc kooku doo forcer kenn, Ousmane Sonko forcé wul kenn. Mais nag unanimité moom amut. Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam amu ko, Yàlla mayu ko ko ne ko ñëpp lay bëgg par la force. Non, loolu amut. Même Yàlla suñu borom mu bind sax am na ñu nanguwul. Donc ki Yàlla bind ak mënam moom Yàlla Allahu subhanahu wa taala, mën-mënam, am na ñoo xam ni jéemul sax ñu bëgg ko, nee nañ am te rayu leen, te leen a bàyyi ñuy dund. Loolu mooy démocratie, loolu mooy liberté. Nangulu la, nangul ko yow moom, yow Yàlla bind ko moom, mu ne yow amoo, moom nga nangul ko, rayoo ko, toroxaloo ko, di ko jox xaalis, bu liggéeyee nga jox ko xaalis, muy am milliardaires yoo xam ni yi ay milliards lañu yore, gëmuñu Yàlla. Pourtant Yàlla rayu leen, gàllankooru leen, feebaroo leen, rayu leen, et cetera, et cetera. Loolu mooy démocratie. Donc kenn du forcer kenn. Ku adoré adhéré, ku adoré wul bul ko forcer mu adhéré. Da ngay adoré adhéré. Boo adoré wul soxlawul ngay adhéré, ndax boo ñëwee hypocritement ngay adhéré, parce que bëggoo moo nga doxaan jigéen te noboo ko, wala jigéen ji ñëw ne la non, kaay ñu ànd, fekk yow bëggoo ko. Voilà. Mais le plus essentiel et important mooy Ngeen waajal seen bopp ne gars yi bàyyeeguñ ba léegi pour reculer élection yi, parce que Amadou Julde Ba arrangé wu leen. Amadou Julde Ba doxul ci ñoom lan ñu bëgg, dañ ko fee bëgg a jëlee. Ñu ngay def seeni pexe. Vendredi nag, vendredi bu doy waar la ñu yeewu fajar taxaw di leen xaar. Dëmm yi nooxal yaa ngay réunion. Wax naa leen këru ki nga xam ni fa la ñuy nekk dafa dajaloo, Modou Diagne Fada. Non, du Modou Diagne Fada, kële LDMPT ka fa newoon, maanaam Modou Diagne Fada ki ne LDMPT, waaye newoon PDS. Du Modou Diagne Fada de, du Modou Diagne Fada de, ki newoon LDMPT waaye astafurlah, maanaam Modou Diagne Fada waaye jàppale leen ma tur bi, mooy waa ji yàggoon fii rek, paa boobu noonu yàggoon politique rek. Du Modou Diagne Fada de, kii ñetti tur yooyu la am quoi, ñetti tur, mais du Modou Diagne, du Modou Diagne. Modou Diagne Fada moo nekk kii quoi, moo nekk non affaire gerte gi non, kooku mooy Modou Diagne Fada. Non, du Modou Diagne Fada. Man ki ma lay wax PDS la nekkoon waaye lu mu tuddati waay, fàtte naa tur ba de, bugguma juum quoi. Boy fils, boy fils, ki ma la waxoon sànq lu mu tudd? Pas Modou Diagne Fada, keneen ki.
AJPADS.
Waaw, Decroix.
Mamadou Diop Decroix.
Mamadou Diop Decroix, Mamadou Diop Decroix, Mamadou Diop Decroix, voilà, merci. Donc Mamadou Diop Decroix, voilà, waaw, waa AJ/PADS, Mamadou Diop Decroix la, kooku la, kooku la, Mamadou Diop Decroix, voilà. Kon pour muy leer, parce que bëgg ñu jaawale. Donc ci kooku la ñu dem këram, fa la ñu réunion, fa la ñu waxtaanee, fa la ñu nekkoon, fa la ñu, donc ci pexe yooyu la ñu nekk, ci pexe yooyu, n'est-ce pas? Ci pexe yooyu lañ ne, mooy waa PDS la rek, waa PDS, waa PDS bi. Waaw, foog naa Decroix la, du Mamadou Diagne Fada, du non, du kooku, du kooku. Donc li ci ëpp solo rek moom mooy ngeen jàpp ni ñoom Mamadou Diop Decroix, ngeen jàpp ni ña ngay fexe nu ñu reculer la élection yi. Mais gis nga lu leen Guy Marius Sagna wax ak keneen ak keneen, mooy benn wax moo fi am, mooy reculer ay élection du fi am. Nañ ko lànk, nañ ko bañ. Reculer ay élection du fi am, nañ ko bañ, nañ ci tëdd, nañu ko jaral. Gars yi instant yi seen position baaxul de, seen position baaxul, moo tax ñuy def tout pour xool nu ñu reculer élection yi. Ay crise institutionnelle ak fii la xar mi jaar ak yooyu yëpp, ay naxa sa xandang la, ay kàcc la. Yéen sénégalais yi laay waxal, lillahi wa rasuli, nañ wane fulla, nañ wane fayda, nañ wane jom, nañ taxaw jàmmaarloog Macky Sall ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. La mu ànd ak Karim Wade, ñuy jéem a xool nuñ fi créer ay crise institutionnelle ak di yóbbu lu mel ni ay juge yu mag yu conseil constitutionnel di leen yóbbu ak loolu yëpp, dañuy jéem a fexe nan la ñuy def pour dindi fi gouvernement bi, déclarer ay crise institutionnelle pour mun a arrière mbir ya. Lànk leen, bañ leen, taxaw leen, lànk leen, bañ leen, taxaw leen, nañ am fulla, parce que ñii dañoo yore benn pilule boo xam ne saa yu ñu bëggee rek ñëw roof ñu ko dem seen yoon. Saa yu ñu bëggee ñëw roof. Dama ne élection day am, te élection yi Diomaye Faye da koy gañ. Maa leen wax loolu. Bés bu ñu bàyyee nag ba waaji arrière élection am yii, ba ñu may ko temps ba mu toogaat, ba jëlaat temps, ba liggéey li muy liggéey, ba ñëwaat, boobu man moom pare naa ca moom. Boobu xoolal bu ko Sénégal la, boobu moom mun naa dindi ni dootuma fi ñëwaat. Loolu moom mun naa jàpp ne moom non, ñëw bi moom cakas gin-gin bi moom du am moom. Boobu moom cakas gin-gin bi du am. Voilà, boobu moom bu ma toogee fii ba ñu fexe seeni pexe ba reculer élection yi moom, cakas gin-gin bi moom dina metti moom. Fan la fu ma jëm, fan fu ma jóge, fan laa jaar? Kon fu mu nekk ni moom billet ouvert bi ma def mun naa koo tëj te maye ko. Billet ouvert bi ma def le 3 avril bi mun naa koo fermer ne jël leen ma may la, yàqu naa, waa réew ma rey nañ ma, sànq nañ ma, lañ préparé woon yëpp, lañ liggéeyoon yëpp, waaje May nañ ko, ma ngay reculer, ma ngay reculer, gaynde gaa ngay reculer. Jàpp nañ ko ba ñàdd ba war a rendi gaynde ga, ñu bàyyi ko, mu ne may leen ma mu fudd, ma ngay reculer. Musiba naaru laay, Yàlla nañ ci Yàlla musal ngir Yàlla rek. Voilà, billet ouvert laa jël le 3 avril, jàppale leen ma rek quoi. Vraiment bugguma ko ñàkk, bugguma ko ñàkk quoi. Ngir ngeen dimbal ma ci lillahi wa rasuli rek, maa leen koy ñaan tam lillahi wa rasuli. Nawle daa fort te seen nawle laa. Liñ fi liggéey boobu ba léegi metti na, yàgg na, lu ne daj nañ ko, menaces yeeg taal yeeg attaques yeeg, loolu lépp ñu ngi nii taxaw di ko résister ngir Yàlla. Dimbale leen ñu rek lillahi wa rasuli. Te Sonko ngi yàgg ci kaso ba nag, xanaa yërëmu leen ko. Sonko ngi yàgg ci kaso ba de, ma nga fa yàgg de, Diomaye Faye yàgg na ci kaso. Tey rek demandé na liberté provisoire, ñu rejeté ko. Tey rek rejeté nañ ko encore, liberté provisoire Diomaye Faye. Sama gars yi yàgg nañ ci kaso bi, dimbale leen, libéré leen jaam yi, libéré leen jaam yi, jot na, libéré leen jaam yi te ngeen may ña newoon, ña génnoon ñibbisi. Loolu nag ngir Yàlla, amul rejet, amul dellu ginnaaw, amul arrière, am mbaa en arrière. Gaynde gi ñàdd nañ ko ba pare, nañ ko rendi te ñun ñëpp ñu woote ngeen tegu ngand yàpp gaynde. Loolu lañ fas yéene lekk le 25, incha Allah, le 25 bii février, ñu lekk ñun ñëpp yàpp gaynde. Gis nga gaynde, ñàdd nañ gaynde ga, paaka ya tegu nañ. Le 25 ñu tàggale bopp ak baat ba, kii nu mu tudd di fees ko, ñun ñëpp ñu ñëw, ñu tabaski, tabaski bu neex, tabaski bu doy waar, sañse, lekk ba suur, naan ba màndi. Après le 25 février, le 26, 27 nag ñun ñëpp ñu noos. Gars yi commencé defar valise yi, ñu fas yéene ñëw. Ngir Yàlla bu leen tas suñu yaakaar te ñu libéré Ousmane Sonko mii, te loolu rek ko fi mën a libéré pour l'instant. Ay élection 25 février 2024, point. Amul arrière, arrière moom ku nekk ci biti moom mun a arrière. Nañ bañ loolu, nay leer, nañ bañ loolu, nañ leen ko wax nag, nay leer. Voilà, donc loolu mooy pexe yi nga xam ni ñoom ña ngi koy jéem di ko def ak pare, mais ñun lañ fi fekk. Élection par la force, élection par la force. Macky, billahi di nga bëre, di nga sëgg bëre, bëre moom di nga ko def, di nga bëre par la force. Ñun ñoo la ko wax, donc amoo fooy jaar. Instant yi yaa ngi ci get up si jaaxle, jommi, xamoo foo jëm. Ah, man de maa waxoon yow ak sa ministre bi doo leen tuddante. Waa ana ministre ba? Macky dem na Rome, ministre ba daw. Ministre ba dem, ma ngay jaabante tout ba nangu génn région yi. Gis naa ko démb Daaru Muxti, xaw ma Daaru Minam, xaw ma, ma nga fa, ma ngay wër rek. Ah, moom Amadou Julde Ba doo leen ko jàpp indi ko Ndakaaru. Nee naa ko ñaari jabaram yi namm nañ ko ak ay doomam. Amadou Julde Ba, dëkk bi, dëkk yi mu nekk di wëndaalu ko taxawaalu, moom ak ñaari planton am yooyu ak ñetti dunqam yi, set suq yi mi ngi woon Daaru Muxti. Ay waay, kii da dul ñibbi. Waaye réew mi metti na de. Yow ne nga Parcelles nga dëkk, ngay daw di daw rek, di daw di daw, wuyul waa ji. Ah, man nee naa da ngaa jàppanteeg waa ji. Am na ñu ko doon weddi. Léegi sax gis naa journaux yi commencé see wax naan si, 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 y a problème, y a problème entre Amadou Julde Ba ak nangam. Ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp depuis boobu laa la wax. Buñ la waxee takkal téere, am nga ndam maami problème, mais ñoom la rek, nañ rayante seen biir. Nee naa leen yii bu leen ci dugg. Ay juge yuy rayante seen biir, bu leen atte. Ay juge ak Macky Sall ñuy dóorante, bu leen atte. Macky Sall bu ànd ak waa PDS ñuy xeex ak juge, bu leen atte. Ministre ak Macky Sall, Amadou Julde Ba di rayante ak Macky Sall, bu leen atte. Xeexu bukki béy du ca wàlle, xeexu bukki béy du ko atte. Na ngeen moytu dëmm yooyu, nooxóor yi, na ngeen ci génn, na ngeen ci génn de. Ku sa baay di ngaana, sa yaay di walaakaana, war nga tal lu ne lu dul naan da ngay atte ji ay bukki yu xeex. Nit ki day xam boppam, xam fu mu jógee. Sa baay am problème mu jox la ndékki, sa yaay am problème mu dajale reer. Nga xam ni fu mu ne nii boo dammoon tey jii léegi ñu dugg ci net bi naan cotiser leen ko, cotiser leen ko lillaahi wa rasuuli. Na ngeen génn ci loolu. Yow nga xam ni boo feebaree dañ lay cotiser, bu sa bopp di metti sax dañuy ñëw fii di ket. Sa baay di ngaana, sa yaay di waakaana, bul kan na suba dugg ci xeexu jàmbur. Dëmm yooyu yor ay milliards di reyante seen biir, ay juge ak ay président yi xeex, génn leen ca. Sa baay ngaana la, sa yaay walaakaana la, bul kan na suba dugg ca problème mu jàmbur yi. Wax naa leen ko nag, man xam naa sama bopp, sama yoon new ci. Na ñu sante ay na Cheikh Ndiaye Ñuus ko yow. Ana si Cheikh Ndiaye, noq ko, plainte ko, noq ko, yëkkati ko am, war ko. Ñuusal aca, ana Cheikh Tidiane Coulibaly, ñuus ko, noq ko, Macky noq ko, noqante leen. Bu ñu deret laal, wan leen ginnaaw, bu ñu deret laal, yuuxu, kan ko yuuxu, sama yoon naw ca, noqante leen, ñuusante leen, wan leen leen ginnaaw. Bu leen ci dugg, bu leen partagé, sot ngeen, bëri ngeen wax. Fa ngeen nekk nag, le juge Cheikh Tidiane Coulibaly, c'est une bonne personne. Yaa mën a duul. Da nga koo xam wala sa baay ko xam. Yaa mën a fen. Lii la Ousmane Sonko jàngal. Ousmane Sonko da laa jàngal duul rek ngay def ni yow foo xamee Cheikh Tidiane Coulibaly bay dem foofu naan da nga koy défendre. Yaa mun a kàcc. Doo lijjanti sa candidat, doo lijjanti sa baay. Nga bàyyi paa bi nga xam ni retraité na, ñu indi ko ay politique, dugal ko foofu noonu, muy calculer di sàcc ay clé wu jàmbur, di effacer ay parrainage jàmbur, nga bëgg koo défendre. Xamoo sa xetu ngemb ak sa ownership. Am na ñoo xam ne naafeq, seytaane yoo xam ne seen gat nekku ci ñu dugg ci problème mu jàmbur. Bukki yuy xeex fële, sama yoon nekku ca. Nañ noqante. Macky noqal Amadou, na la Amadou noq, noqante leen ba mu saf sàpp. Juge noqante leen, ñuusante leen. Ñun ñu ngi fii, bu ñu deret laal. Incha Allah, élection yi ak loo leen mun a def ak loo leen mun a rayante, 2025 dañ koy jàkkantu. Dañuy 2024, 25 février 2024 dinañ dóorante ay coup. Ku mën sa morom duma. Wure ba wër na këng, waxu mag dem nañ tàlli, lu waaye doon jaay dina lamb. Man loolu laa gëm. Du ma àtte ay dëmm. Bu ma gisee sax kenn ko naan patriote toog foofu, gatam newu ca, mën a fen. Cheikh Tidiane Coulibaly, c'est une bonne personne. Yaa mën a duul. Daa xam sa baay, xamul sa baay, xamul sa yaay. Boo leen di reeree fonde, musu caa ñëw yokk ci ñaar dërëm pour ñu jënd suukar. Boo leen di reeree fonde bu manqué tiga dege, musu leen indil ñaar dërëm. Lu ci sagat muy fayee ko ay milliards, sa baay am problème mu fayee ko. Lu ci sagat ba nga dugg ca problème mu jàmbur yële. Bu leen dugg ci seeni problème, génn leen ca. Ñun nañ taxaw rek ne leen 25 février 2024, bu ñu ñëwee, attewu ma de, attewu ma de, ñu sant leen fee, attewu ma. Boo leen paree rek ngeen wax ma 25 février 2024. Ne ah, yow xanaa gisoo li ñuy xeex ñu sama yoon new ci li ngeen di xeex, noqante leen, sama yoon new ci li ngeen di xeex. Dama ne 25 février 2024, foofu laa yem, foofu laa yem daal, man foofu laa yem. Buñ ñëwee na la non, gisoo nu ma gaañee, xoolal sa mbër bi nu mu néewilee, xoolal sa mbër bi mu wàcce, nga ne sama gat new ci 25 février 2024. Lu mu wax rek nga ne ñëw bu ay sama toj na sama bopp bi, xool leen, il faut ma dem médecin, xool ma, nga ne ko sama gat new ca 25 février 2024. Ñu xam ne yii kii fawut, boo fi indee loxo yu damat, bopp bu tojek, yoonam nekku ca, sa xeex yoonam nekku ca, na ngeen rayante seen biir. Yàlla na seetaane xeeb dolli. Yàlla na Amadou Diallo Ba nokkanteeg Macky Sall ba ñu leen di àtte, ba ñuy kii toj bopp bi, kii damm tànk ba. Yàlla na seytaane xeeb dolli. Juge yi ndem Assemblée nationale, ñoom ak Amadou Mame Diop ak ñooñu ñëpp, Yàlla nañ fa ñu sante. Yàlla na seytaane xeeb dolli. 25 février 2024, y aura des élections libres, transparentes, inclusives, démocratiques. Ñu dóor leen ba paan seen kaw, point. Fii la ñu yem. Kon na ngeen focus ci lii. Lillahi wa rasuli, na ngeen focus ci lii. Lii mooy lu gën a important, lii mooy lu ëpp solo. Seen yoon newul ci leneen. Voilà, seen yoon nekkul ci leneen. Nay leer, loolu daal laa leen sant. Man sam, man xool leen nu ma mel. Woo koŋ mel ku musul añ. Nan lay fekkee Bombardier di xeex ak Yékini, ma naan dama leen di àtte? Ah, xool leen nu ma yooyee ak nu ma mel, mel ni ku lekkut. Te lu ne laay lekk, damay lekk lekk ba dee, du feeñ fenn, fenn du fa feeñ. Balaa maa xam ne maa ngi lekk rek, sama xel mi daal mooy réfléchir, ma xam ne ah, sama xel mi mi ngi dund. Waaye sama jëmm ji daa lànk ne du dem, du jóg, du jóg, du màgg, du sori, du nee na dafa lemu banku ne du ma jóg. Damay lekk ba dee pour mu ne non, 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 du ma jóg. Donc lan laay def ci xeexu Bombardier ak Yékini? Lu mu fay def? Bu ñu gañee duñ ma jox, bu ñu gañee duñ ma may, bu ñu gañee kenn du ma ci jox weccet na ma ñibbil, paas sax duñ ma ko jox. Lu ma ciy def? Buñ ma faree maa tooñ sama bopp. Waruñu ma suul normalement, parce que fekk xeex Bombardier ak Yékini ñuy fëggantey bolon, ñu fay leen ay milliards, lu ma fay def? Man mi nga xam dama am problème sax pour ñëw ci stade ba, lu ne la damaa kolo kolo pour mën a dagg car rapide, wàcc yéeg, wàcc yéeg, ñu lang ba yegg si. Lu mu fay def? Damaa xam sama bopp. Man dama xam sama bopp de, kenn du ma yab. Dugg ci lu sama yoon nekk, lu sama yoon newul, du ma ciy génn. Kon nag ngir Yàlla maa leen koy waxal. Voilà, génn leen ci juge.
Nañ rayante seen biir, nañ pelentante, nañ noqante. Ma nga noonu Cheikh Ndiaye ba mu defee plainte ba, juge ba dem jox ko procureur, da ko teg na la. Procureur la jox plainte am, dem jël avocat. Avocat boobu moom sax Sonko jëloon na ko, mu dem jël avocat ba ñëw jox ko juge ba, procureur plainte ba, procureur teg plainte ba à côté. Ma leen noqante leen de, ma ngay waaj a neex. Ay waay, ma ngay waaj a neex. Ay waay, Yàlla na seytaane xeb dolli waaye lii neex na waaye gi lii gi histoire bi am jamono ji Sénégal, boo ko comprendre doo kontaan, boo ko comprendre ngay kontaan, sa xol sedd guy ngeen di cey Sonko ko ko songu sànku. Ma def wooy boobu daa à côté Sonko ko ko songu sànku Sonko di ko mu laay tegin Sonko ko songu sànku Sonko ko ko songu sànku Sonko songu sànku Sonko songu sànku Sonko ko ko songu sànku. Ay waay waay, jamono ji moom wóor Cheikh Ndiaye dem yóbbu plainte bi jox kii nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, mu tege ko ne rek ma ne Sonko ko ko songu sànku Sonko ko ko songu mu laaj Sonko ko ko songu sànku Sonko ko ko songu sànku Sonko Sonko ko ko songu sànku Sonko. Non waajo ko ko songu sànku ya ngay dee, ya ngay reyante. Amadou Julde Ba du suqi, Macky du ko muqi. Maanaam Sonko ko ko songu sànku Sonko ko ko songu sànku Sonko ko ko songu sànku Sonko aka sa parole Sonko ko ko songu sànku. Ma ne foofu laa ko jàpp, dama kontaan. Nañ reyante de. 25 février 2024 incha Allah, foofu lañ leen xaar, ginnaaw suba la de. Sonko moom songu sànku rek de, da ngeen mën a duur rek ak a jàpp di ko fenal ak a sosal. Amadou Julde Ba di duul, Macky Sall di duul, juge ba di duul, procureur ba di duul, maa xam di duul, ngeen di duul ak a dajale di ko sosal. Tey yéen a ngay rayante seen biir, yéen la rek seen biir. Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ak a saparal Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ak a neex a faral Sonko ku ko songu sànku Sonko. Foofu laa ko jàpp man. Boo leen déggee ñay rayante rek génn la. Sonko ku ko songu sànku Sonko Sonko ku ko songu sànku Sonko Sonko ku ko songu sànku. Munoo muusa ko waare ba doo sànku, da ngeen di mujj di lekkante seen biir di rayante. Waaw, léegi nag vendredi lañ leen di xaar. Ñoo leen gën a sibbiru, gën leen a feebar. Yéen dofu leen, jënd jàpp leen. Dama ne Amadou Julde Ba Pita, barke Rasulaay, yow toog nga ak nit bu yàgg ak yow impôt domaine, nga ne ko jamono jooju la histoire bi commencé yow Macky Sall, ngay poser question waa ji, nee nga ko ci say wax: je peux pas comprendre nan la ñi nga xam ni dañ may xeex di ànd ak Macky Sall, nan la ñi nga xam ne dañuy génn di yàq, di ma yàq, di ànd ak Macky Sall. Lan moo tax ñi nga xam ni Macky Sall bu mu ma falee dañoo lànk, Macky Sall jéemul sax dox pour séq ak ñoom pour indi leen. Loolu yow wax nga ko sa nit boo xam ne yéen a newoon impôt domaine, toog nga ak moom ci sa kër, nga ne ko munuma comprendre ñoom Mame Mbaye Niang di yeewoo palais di ma saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, di ma waxal lu ñaaw ne àndul ak man, ba pare di ànd ak Macky Sall. Loolu lan lay signifier? Kooku ne ko ah non, loolu moom doy na waar. Mu ne ko nan la ay nit yu mel ni Mame Boye Diao ak fu ñu jaar, jaaree gauche ma jaar droite, te Macky Sall demul dox pour Mame Boye Diao ñëw. Lan moo tax Boun Abdallah Dionne, Maam Macky Sall musul dox pour jéem ko indiwaat? Lan moo tax? Donc waa ji daf maa fal ba pare di ma fa xastal. Man xam naa ne sax du ma gagné. Noonu nga ko mën ne ko man xam naa ne sax, xoolal, troisième sax du ma ko jël. Ni nga ko waxee, xam naa ne sax troisième sax du ma ko jëm. Xam naa ne sax troisième sax du ma ko jël. Donc yow yaa ko wax. Moo tax fu mu nekk nii nga dem France ñëw commencé am espoir nag ak sa lu mu tudd costume triple XL di waccax waccax yi mel ni jaan ci biir. Yow nu mu metti metti maa la ëppale, maa la ëpp yaram. Nga wut sa costume 3XL mbàjj yi yàgg ya di waccax waccax yi di kuccax kuccax naan ay le 25 février. Sa waay, xam nga ni 25 février dinañ lu ñuus ba toog sa kaw, dinañ lu ñuus ba toog sa kaw, ñuus la ba puudar la, ñuus la ba toog sa kaw naan alik alik fut alik alif alif fut. Yow xam nga loolu dofoo jënd jàpp la yaa ngay dof dof lu noonu cinéma. Moom ne ni fu ne ni affaire bi génn ci rek la bëgg. 25 février ñuus ko ba muy bëgg a dee mu dem toogi moo ko gënal, parce que jamono ji nekkul ci jàmm. Macky ngi ànd ak ñële ñay rayante naan dañ koy jéem a éliminer. Fu ne ni dafa yàkkamti élection yi ñu ñuus ko ba toog ci kawam mu dem toog na. Waaw, maa ngi noonu. Fu ne ni génn ci rek la bëgg. Boo ñu reculer élection boo matu boo deful ndànk mu xaru, parce Que fu nekk ni génn ci rek la bëgg. Dem ak costume pajaasam triple XL boobu, ñu ñuus ko ba toog ci kawam, puudar ko, bàyyil ko góomu deewaale boo xam du ko mus a fàtte. Maa nga noonu nag, kon doful jinne jàpp ko. Dinañ la ñuusa ñuusa ñuus ba toog sa kaw, ñuus la ba diri la, ñuus la, di la dóor ay coup uppercut ba nga ne ba nga xëm, ñu diri la ba ci gin derrière saako yi, teg la fa. Ñëwal, ñëwal, na ci Macky génn. Macky demal taxawee ne yow pare nga ca élection 25 février. Ay ca, ay ca, du ngemm nga ñëwal ak say costume triple XL, ngay mel ni bopp ci biir, doo leen gis sax yaram bi. Nii la def costume bu ngandam ko triple XL, bopp rek ngay gis, benn bopp bu sew ngay gis ci biir. Man kii, man damaa yaakaar Amadou Julde Ba mi dafa tàggoog sagoom, waaye man comprendre naa nag fu mu toll la, génn ci rek la bëgg, génn ci rek la bëgg. Waaw, dinañ ko delloo Pitta nag. Pitta moom dafay dellu moom. Waaw, Pitta moom dina fa dellu, incha Allah. Pitta moom dafay dellu moom, bu soobee Yàlla. Nañ ko dóor ba delloo ko Pitta. Donc sénégalais yi, di leen wax ni lu fi des bëreetul, 25 février 2024, incha Allah. Ñu dof yee nag toog fee nag naan Karim Wade day bokk. Karim Wade, Karim Wade lu ko fi boolewaat? Waaye yéen, Karim Wade dafa yoreel sénégalais yi nag. Bàyyi leen caaxaan waaye. Karim Wade daf ñu yoreel ay milliards. Man balaa maa dee ñu naan Karim Wade, Karim, yow Karim Wade day bokk, fu mu jaar? Karim Wade fan lay jaar bokk? Nee leen ko mu ñëw adhéré ci Diomaye. Nee leen, woo leen Karim, xamal leen ko, nee leen ko kaay adhéré ci Diomaye. Gars yi dañ laa romb, kii en déphasage, gars yi romb nañ la bu yàgg. Nee leen ko mu ñëw adhéré ci Diomaye. Karim Wade, woo leen ko mu ñëw adhéré ci Diomaye, mu ñëw bokk, ñu dimbale ko, sarax ko. Loolu koy mën a sauver de. Diomaye falu rek mu ñëwaat ci réew mi, sinon du ñëw de, sinon du ñëw de. Ragal la moom ak Amadou Julde Ba yem. Ay nit yoo xam ne ragal la, ragal la, ragal la, ragal. Musuñoo xeex, musuñoo naan lacrymogène, musuñu leen jàpp, musuñoo dem gri, musuñu leen interpellé. Ñu bëgg ko doon président. Réew mee neex, réew mee neex. Réew boo ko bëggee da ngay sonn. Ñoom Che Guevara lu ñu daj, ñoom Nelson Mandela lu ñu daj, ñoom Sankara lu ñu daj, ñoom Lumumba lu ñu daj. Ñun daal ñu am ay góoru yaay may ma ñeex, góoru beñe dugub quoi. Ñu mel ni ay Amadou Julde Ba wala Karim Wade, ay beñe dugub quoi. Fii saa papa ñu yëpp, puusal ma ci yow, ñu puusal la nga jaax. Puusal ma kee, ñu puusal la. Jox ma mat laa ma tëdd. Papa takkal ma jabar, mu takkal la. Papa soosal ma, mu soosal la. Papa génne ma, mu génne la. Dama ne, da ngeen di sonn, jóg leen sonn, bërëng leen ko mbedd mi, street bi. Waaw, ñuy di mëq suuf si, ñu leen di dóori lacrymo, ngay sëq, jël xeer sànni, dóor, ñu dugal la ci oto yi tàng, génn, nekk ci jeel bi, génn fëkk xool. Waaye xam paquetage dàmbaloo bi mu tàng, nga xam street bi. Mais toog rek, papa takkal ma, papa ñamal ma, papa roccil ma, papa roofal ma, papa non, non, dama ne, hey, kaay leen, ñoo leen ñu ñàppante, kaay leen ñu noqante. Affaire bi foofu la. Voilà, affaire bi foofu la. Da ngay sonn, da ngay daj, da ngay daj. Fii boo bëggee dara, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, ku bëgg lem da ngay ñeme yamb. Bu la ñu fontoo, Amadou Julde Ba, yow la ñuy waxal, yow ak Karim, xawma Meïssa Wade, xawma. Voilà. Léegi nag, comme ni ma leen ko waxee, vendredi, ah, opération rëbb dëmm aussi day am vendredi, samedi, dimanche. Voilà. Dañuy ñëw ci Amadou Julde Ba, wàcc ci Ali Njambi Njaay. Ci Ali, sa kër yi rëy na. Ci Ali Njambi Njaay ñëw ci oto yi, ñëw ci, dem ci ki nga xam ni moom mooy Anta Babacar, wàcc nag di xuus chaque vendredi, samedi, dimanche. Opération rëbb dëmm sa vendredi à 20 heures. Khalifa Sall yëpp ce vendredi à 20 heures. Ñu ngi woo ñëpp ce vendredi à 20 heures, incha Allah. Samedi 20 heures, dimanche 20 heures, ñett yëpp opération rëbb dëmm yu tàng jër jër jër. Ku ko rate, ku ko rate ñàkk nga. Yeex ñàkk la, romb ko rëccu la, dinga ko tëccu la, bañ bañ bëgg la. VSD la, un VSD de feu, un VSD de feu, incha Allah, ce vendredi. Voilà, na ngeen ko waajal nag, na ngeen ko waajal de. Waajal, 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 waajal.
Waaw, affaire ba bal ba tàkk na. Maa ngi dégg tam waa RTS ak waa Sénéra, xaw ma Sénéra, xaw ma Séné biir buy daw, naan ay Diomaye Faye du jaar RTS. Woo, kon yéen RTS mi ngi am ba léegi. Gaa, RTS mi ngi am ba léegi. Léegi man ORTS laa gëj a seetaan RTS, ORTS laa gëj a seetaan RTS. Mooy jamono jo nga xam ne ndeysaan télé noir blanc la woon, ñu teg ko nii ci ëtt kër gi, ñëpp di seetaan, ñëpp toog nii. Ñi ko ten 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 ngay toog nii di xool. Man boobu laa gis O R O bi, O bu ngand lay am nii, O bu ngand ñu wërale ko nag ak benn flèche. Boobu laa gëj a seetaan. Jamono jooju da ngeen ñëpp dañuy toog nii fees dell ndeysaan ci ëtt bi nag, toog ñëpp toog seetaan, ñuy xaar. Xale leen yoonu daara jee, ñi ngi ñaan Yàlla dolli ñaan, ñaan jee ma ne ko ci ñaan. Ndong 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 rong ndongot gun ndong ndongot rong ndongot gun gun ndongot. Bo yooyu man boobu laa gëj a seetaan RTS vraiment. Jamono jooju yooyu dama ko jàppoon nag, dafa neexoon. Rong ndongot gun gun ndongot rong ndongot gun gun ndongot. Boobu nga toog na boobu laa gëj a seetaan RTS, ORTS. Man xaw ma ñii, xaw ma xamuñu seen bopp quoi. Ñu naan ay Bougane, ay bu Bassirou Diomaye Faye du fa jaar 3 minutes. Ñi ngi seen télé yi, télé yu màgg yi, gis ngeen télé yu saf-sap yi, buñ leen jàppee vendredi ngeen xam ni lépp dëgg la. Nga vendredi di ngeen xool leen seen télé yi, ñaar doo leen ko gis, ñaar dinañ occuper internet bi. Xoolal jël mbir ya wili pan non Jomaay mooy am riir ba ngeen tiit. Ubbil nañ ko fépp. Jomaay gi day riir, Jomaay gi day riir. Xam nga laay laay ga day riir, Jomaay ga day riir. Incha Allah vendredi internet bi yëpp ñun ñoo ko moom, ñoo moom Facebook, Instagram, WhatsApp, MySpace, TikTok, YouTube, lépp ñoo ko moom. Dinañ ko wulli yulli tulli ba ngeen faatu, ba ngeen xam ni RTS du gat. Ku fa jaar sax day perte la 3 minutes. Loo fay def? Ban programme nga mën a wax ci 3 minutes? Ñii de yéen boole ñu ko joxoon sax bëgguñu, bëgguñu, xamuñu leen. Yéen mystique rek ngeen di def. Ku fa dugg RTS ñu yàq la nag, ak ñoo gëm mystique, ñoo dàq suul. RTS da nga fay gis koo xam ne tànk baay néew yi 100 ans du liggéey, kii ndigg laay karamp, kii bopp baay metti. RTS ay dëmm, ay dafa bëri dëmm ñuy suul rek, ak ñoo mën a suul. Da ngay ñëw fajar gis ay bopp siñeel, bopp kaña, bopp bukki, ay butitu yéet, ay nopp golo, lépp dañuy suul rek, dañuy suul. Te man RTS xawma lu fa ne, dañuy suul rek. Da nga fay jog gi yàqu, ku fa jaar yàqu, da nga fay génn nekk lafañu wala sa am problème mu gi sa wax ak bëgguñu RTS, demuñu fa. Ñi ngi suñuy télé ci poche te ñi ngi partout, partout, parce que patriote yaa ngi au fin fond du Sénégal, partout, Dindéfélo, Saraya, Bandafassi, ñi ngi fépp. Dañ leen yulli wulli tulli ba mu saf sàpp. Voilà, ñun merci RTS benn sëkk. Vraiment amuñu temps bu ñuy perte 3 minutes RTS, soxlawuñ ko. Non, télé ci poche yi fees fi dell, lu ñuy def RTS? Waaye nga saram mar ak RTS waay. Xaw ma ñoom ñu ay paa yàgg lañ nag, ay paa yu perte perdal. Ay Babacar Diop ba nga xam ni, Babacar Diagne ba nga xam ni depuis 1800 warga dërëm mi ngi RTS, moom la ñuy muy taxawaalu ci pouvoir yi. Jeexal nga, soxlawuñ sax 3 minutes, jël ko lekk ko, wannu ko, soxlawuñ ko. Dinañ la woon xoolal réseaux sociaux yi ñooy maître de la communication, dinañ la ko woon. Xam nga ko sax parce que moo tax nga wut ab RTS dem du yóbbu ko ci réseaux sociaux yi. Bu la wóoroon ni télé kese la, kon looy def ci réseaux sociaux yi? Boo duggee RTS, boo duggee ci internet bi bind RTS di nga ko fa fekk. Dofu leen de, da ngeen di dof dof lu, waaye dofu leen. Bu leen wóoroon ni télé boobu, seen télé bu màgget bu maxe boobu nga xam ni tout rien tous les soirs yooyu noonu, bu leen wóoroon ni lu am njëriñ la, kon sa waay doo leen dugg ci internet bi di fa ubbi RTS. Doo leen dugg ci internet ba di fa ubbi. Kon xam ngeen bu baax ne internet ba fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Fii ngeen ñuy fekk nag, fii moom sañu réseau la nag, dañ koy këppate daggate, tak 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 tak, partagé ak ñoo ci ay gars. Fii moom ñoo ko moom. Fii moom ñun ñooy jinne matt gu internet bi, jinne matik ñoo ko moom. Nañ leen dóor ba ngeen daw. Jomaay Campagne am du am benn, du benn candidat du am comme campagne Diomaye. Maa la ko wax, déglu leen bu baax. Te ñu ngi waajal affaire yu garaaw. Tey rek, tey ci fajar réunion naa ci. Voilà, nee naa leen gars yi, ngeen jàpp ni incha Allah waajal leen candidat nooxóor, candidat dëmm yi, candidat lekkkatu nit yi, candidat infiro laqat jaaxum yi ni waajal def ay campagne ñëw ci suñu région yi. Jóg leen waajal, nañ leen yuuxoo, yuuxoo leen ba seen nday yi rus, nañ leen yuuxoo ba seen bàyyi gedd seen àdduna, nañ leen yuuxoo wuu sa jeey, wuu wuu sa jeey, wuu wuu sa jeey, wuu wuu sa jeey, libéré Sonko, libéré Sonko, caravane yi nañ leen dàqe, duuti duut faaj, buñ dawul duñu daw, ñuus leen ba seen nopp yi di riir, ñuus leen ba seen jabar yi di xaru, ñuus yuuxu seen nopp yi, libéré Sonko ba duñu attanati àdduna bi. Dégg ngeen sama gars yi, ñuus yi metti, waajal leen ko. Région yëpp taxaw leen, waajal leen seen bopp, yuuxoo ñu yuuxoo leen, yuuxoo yu méttee métti métti métti, yuuxoo leen, toroxal leen, libéré Sonko gi di jolli mu saf sap. Duñ leen may fu ñu waxee, fu ñu taxawee naan salaamaaleykum, wax wuu wuu, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, duñ ko may sax, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, ba mu jeex tàkk. May leen ma, may leen, dul dul dul, libéré Sonko, libéré, non, may leen ma tuuti, bàyyi fen, fen rek ngay def, saa du ko fen, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, muy riir. Ñoom ñëpp a yem. Ñu ngi leen di waajal toroxal nag, opération rëbb dëmm, toroxal leen ci campagne yi, opération rëbb dëmm, toroxal leen ci campagne yi. Waajal leen ko, ñu ngi koy waajal bu saf sàpp. Région bu gañ ci ni nga toroxalee ñi nga xam ni ñoo ëpp, ñoo fa ñëw ñëwoon ci nguur ga, région boobu dañ koy primer. Région bi nga xam ni ñi fa ñëw ci campagne électorale bi yëpp nañ leen toroxalee, saf na sàpp. Après yëpp dañ koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Région boobu dañ koy primer incha Allah bu soobee Yàlla. Waajal leen ko nag, toroxal. Moo tax ñu ragal dem élection. Xam nañ ni campagne yi tey la ñuy dul diwoo ko de. Paa ba dama ne ko démb, ma père, lu fi waaye puub di nga ko buub. Mu ne ma non, mon fils, seen puub yi buñ ko buubee sax du xeeñ. Xam nu ñuy def? Dañuy tibb puub yi, dañoo duul, ñu diw leen ko. Mu ne ma dañ leen di diw, sol leen gaaya. Kon nag gars yi, sol leen gaaya. Père bi nee na ma neel gars yi ñu sol gaaya, luñ fa buub duñ ko buub, dañuy jël seen puub diw leen ko, seen duul yi lañ leen di diw. Kon opération diw la say diw, diw la say duul, diw duul, opération diw duul. Kon takk leen, commencé leen sol gaa yi, sol gaa yi, li ñu fa duul lañ leen di diw. Tey ñu diw la say duul, nga xam ne nee na paa bi nee na da ngay xeeñ, ñëpp daw la. Nee na puub boo ko buubee nit mun na fa ñëw te du xeeñ, parce que buub nga puub ya. Moom bu puubee ay bu puubee buub ko day rafet. Mu ne ma déet, bu ko bàyyi mu buub ko de. Ma ne ko ah père, lu ñuy def? Mu ne ma da nga leen di diw seeni day, day ya da nga leen koy diw ñu xeeñ, fu ñu dem di xeeñ ñi day, ñëpp di leen daw. Bu ñu xeeñee day ñu leen daw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, parce que bu mon fils, puub yi boo ko buubee wala moom mu buub ko, dara du fa xeeñati. Da nga koy diw puub yow mu puub nga diw ko. Kon nag opération diw la say duul, diw la say day, opération diw lay say day, diw la say day, opération diw la say duul. Dee dee la, diw la duul, say duul lañ lay diw, say day ñu diw la ko. Donc loolu paa bi moom ko wax, ab magum Saalum Saalum moo ma ko wax démb. Kon nag du opération buub puub, waa opération diw la say duul la. Nañ ko fas yéene, takk leen gaaya, ku fa day ñu diw la ko, foo dem di xeeñ, ñëpp daw la. Kon nag waajal leen Tintamarre sonkorisation, la meilleure région du Sénégal bu gagné la sonkorisation dina am ay raaya, dina am ay raaya, te incha Allah yow la ñuy njëkk a taxaw ci région. Kon nag nañ ko waajal, opération diw la say duul, yuuxoo leen, sonkoriser leen bu saf sap sappaasal sapaaral. Kon nag na ko Fuuta préparé, Kaolack, région yëpp, 14 régions yi, Thiès, Matam, Dakar, Sinthiou Bamambé, Ourossogui, Kanel, Saraya, Médina Wuro Fula, Médina Ndiathbé, et cetera, et cetera, na fépp saf sap.
Kaolack, Mbour, Gossas, Kër Madiabel, Tamba, fépp. Opération diw leen seeni duul, diw leen ba mu saf sàpp, yuuxu leen, sonkoriser leen, toroxal leen ci campagne ba du ñu xeeñ dara. Tout est permis, incha Allah. Donc waajal nañ ko nag, na ngeen ñëw nag, kaay leen bëre. Macky kaay, yaa fi ngem bon Amadou Julde pitta bayal ba ñëwul, kaay, amul daw de, fii munoo fee daw, doo fi daw. Amadou par la force ngay ñëw bëre. Voilà, nay leer. Léegi nag lu ma koy tëjee mooy sensibilisation yi am na solo, sama gars yi, sensibilisation yi am na solo trop. Waa Sédhiou yëpp, parce que ñun combat bi pour sensibiliser le peuple bi la, parce que peuple bi dañ leen a yàgg nax, ndeysaan. Gisoo sànq rek maa ngi naan sama mbokk Saalum Saalum bi coon ñaan 30 millions yi mu fi waxoon naan day gedd, cotisé leen man ma gedd, cotisé leen damay gedd. Non, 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 man dama liggéey di ko joxe, man dama liggéey di ko joxe. Non, dañu cotisé, man damay gedd, dama gaaw gedd, mardi bu matu damay gedd, mardi bu matu damay gedd. Ma ne booy Saalum bi tàng na di, booy Saalum bi daa dugg Amérique génn rek ñëw Ndakaar di napp booy de. Léegi léegi ko cotisé leen, gaaw na, gaaw na, gaaw na, gaaw. Non, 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 mënu ma ci def sama xaalis, dañu cotisé lu mu gën a gaaw, mardi je démission, mardi démission. Booy Dakar yi ragal yi naan gars yi cotisé leen, kenn cotisé wu. Moo tourné rek mercredi, jeudi mu ñëwaat, mën na sëkk 30 millions, mën na sëkk, man na, man na, man na, non, non, man na, man na, non, man na. Ubbiwuñu kaño dara, man na, man na, man na, man na sëkk, man na, man na, man na, man na, gars yi man na. Kele bi sax mënuñu ko ubbi, kele bi sax mënuñu ko ubbi. Mu ne tekk daw. Waa léegi nañu jox suñ 30 millions, duñu ko jox, dañoo cotisé. Waaye duñu jox suñ 30 millions. Ka coon wuyu dellu si nga delloo 30 millions yi comme dañ koo cotisé woon. Bu dee sa 30 millions nag nga wax ñu ne yow sa 30 millions la, mais comme du sa 30 millions, dañ koo cotisé, yaa wax ne dañ koo cotisé, te ñun ñëpp dañ ci def suñu alal, génnal jox ñu suñu xaalis, wax ji jeex. Yow jëlagoo réew sax commencé triandé 30 millions yi ñu cotisé, jëlagoo réew di triandé, delloo 30 millions yi jàmbur yi, kay séddale ko nag saa yi nag. Ah ne yow lii ne lii delloo ñu suñu 30 millions, kay séddale ko. Yaa ne ñu cotisé, ñu cotisé, demoo, mais delloo ñu suñu 30 millions, nii nga ni la nar a demee, wala yow du dañoo cotisé. Ah mais réew mi metti na rek. Yow jëlagoo réew 30 millions kese nga bëgg a dóor daw dugg sax àll naan ne dof yi ndeysaan. Gis nga ñuy ànd ak coon nag, ndeysaan, amul benn bopp, ay dof rek. Sénégal, non, Sénégal pauvreté feebar bu metti la ndeysaan. Coon nag ñëw di kii ay dof yi, xoolal mu dugalee am waaw moo laa yow coon du sa morom, yow gis nga coon, coon moom day liggéey, coon day liggéey. Coon deful tus, tus defu ko, jëlul sa baay, jëlul sa yaay, jëlul sa frère, jëlul sa sœur. Coon deful tus. Coon lu mu liggéey? Coon lu mu liggéey? Dem leen impôt ngeen wax fa ñaata la coon di fay. Dem leen hôtel bu mu yore woon, ñàkk a fay impôt moo tax ñu tëj ko. Ana hôtel ba? Coon bu mu njëkkee ñëw hôtel la indi. Du hôtel sax, mooy lu mu tëdd si néeg yooyu noonu ñuy luye gars yi di fa dóorante yooyu la wut de. Coon dugal fa ñaari xaj, dem Amérique ñëw, gars yi ne ko yow doo fay, yow fii déclaré woo li lo. Déjà moom bu doon États-Unis coon du dem élection. Déclaration bu mu njëkk a def dafa fausse, bu mu njëkk a def Sénégal, jóge Amérique ñëw ubbi sa benn kii bu ndaw, def fa seen néeg, ay gars yi dafay góor ak jigéen di fa wullante di yuuxu, nga ñëw toog ne yow da ngay liggéey, ñu jàpp la. Loolu bu doon Amérique ak scandale la, loolu la njëkk a def. Kon coon normalement bu doon États-Unis du ko, parce que dafa trahir fisc bi, fayul woon, dafa dóor wëndeel fisc bi. Auberge, ubbi sa auberge, déclaré woo auberge, ay nit di fa dugg di fa ñamante ko dóorante di dem, déclaré woo ko auberge. Gars yi ñëw ne la yow auberge nga yor, déclaré woo ko, da nga ne kër la, lii auberge la. Gars yi topp nañ gars yi, gis gars yi di fi dóorante di génn di la fay. Loolu lañ ko njëkk a jàppee. Donc loolu rek scandale bu doon ci réew yi nga xam dañoo jàng nag. Réew yi coon tekkiwu fi dara. Fii coon bu fi ñëwee tekkiwu fi tus, man maa la wax loolu. Barke alxuraan, ñu ko dàq jàng, ëpp koy diplôme, gën ko yeewu ñoo fi ne. Ñu ko dàq investir te kenn du leen tagg. Sénégal rek pauvreté moo leen sonal, ñooy tagg benn investisseur. Fii usine yëpp ñuy liggéey Lépp ay nit a koy investir, ñoo ci investir, ay investisseur la. Te mosoo dégg benn Canadien naan benn investisseur: non, non, bu ko xas lu mu investir fii. Parce que ñoom da ngeen xiif, da ngeen am problème mu lekk, da ngeen am problème mu lekk ba ku investir muy businessman di investir pour lu mu lekk am ay xaalisam, yéen ngeen koy politique. Non, dafa liggéey, dafa investir. Da ngaa lekkut, sa bopp bi dara new ci. Yaay yaay, Yàlla wàccee musal ñu ci pauvreté. Pauvreté sonal na sama askan wi. Da leen a sonnal, sonnal ba seen esprit pauvre. Da leen a sonnal, sonnal ba nekkuñu nit. Sonnal leen ba seen sër yi oyof. Sonnal leen ba seen tubéy yi wexat. Ay waay pauvreté, ay waay Yàlla wàccee dindi pauvreté bi ci suñu réew mi, sonn nañu. Ku la gën a dofe nga ne ma kii la. Ab nit fii nii, usine yëpp ay investisseurs ñoo ko créé. Mosoo gis Américain buy tagg investisseur naan parce que dafa yor usine. Mais ñoom naan xam nañ lay xase: yow Thione, yow dafa def usine te yow defaroo usine. Thione dafa def usine, mbaa mi ngi fay, mbaa am na kii ak fisc bi, mbaa mi ngi fay impôt yi, mbaa mi ngi fay sécurité sociale yi, mbaa mi ngi fay taxe yi, mbaa mi ngi def déclaration d'impôt, mbaa mi ngi fay gars yi salaire yu baax, mbaa ñi ngi pointé, mbaa ñi ngi nangam. Fii ñu yeewu ñi, loolu la lañ posé. Mais Sénégal ndeysaan, moo tax foofu biiral fa ko yomb. Ay dof rek moo tax Thione ay dof rek la yor. Bu ma ubbee loolu di xaar ñuy commenté: yow nu nga ñuulee, yow nu nga kii sa gémmiñ bu rëy gii, yow ku xara xasaata ngay defati, wuy sama ndey way, yow sa gàttaay, wooyee, yow Thione moo la gën a rafet, yow Thione tubéy ji dafa kii dafa rafet, yow Thione costume ba nga baax, ay waay yow Thione tey siraas te yow doo siraas sa daal yi, yow karax ngay sol. Dem leen xool commentaire yi, jooju ay waa Thione lañ. Kenn du la wax xam-xam. Ay Thione, yow Thione mu siraas, yow Thione, yow Thione moo gën sa ndey, moo gën sa baay, ndax du siraas daal ya laay laay laay, yow moo daa xam sa bopp rek. Uy, man may liir nag, xool, ñëpp pauvre lañ, ñëpp lekk ñu nag, seen esprit yi doxul, ndeysaan. Xool, yow loo fi def, yow loo fi def? Non, non, réew yooyu, réew Sénégal, Sénégal ñu jar a ñaanal lañ. Barke Rasulullah, ñu jar a ñaanal lañ. Dëkk bu torox la, dëkk bu nit yi dañoo sonn, sonn, xiif ba seen esprit paralysé. Dañoo xiif ba seen esprit paralysé, gis ñu dara. Yéen mus ngeen dem France, ay nit di critiquer benn investisseur, ñu ne ko waroo ko critiquer parce que dafa investir, yow loo fi def? Loolu Sénégal ko koy déggee ak ci gémmiñ ñu xiif. France musul am foofu. Amérique mus ngeen fa dem, ay Américain di critiquer benn investisseur, ñu ne ko non, yow defoo fi dara, yow boy nga defoo fi dara, waroo ko critiquer. Fii xam lan la wax: mbaa fay nga taxe, mbaa fay nga impôt, mbaa def nga déclaration d'impôt, mbaa yow yaa ngi fay say employé, mbaa yow yaa ngi leen di cotiser caisse de sécurité sociale, mbaa yow ñoom am nañ et cetera lu leen protéger, protection nangam nangam de l'employé et cetera. Oh boy, fii mooy dëkk waay, waay sikar leen waay, ay ca waay, waay dëkk yi ñoo baax waay, dëkk yi ñoo baax. Dañoo dindi pauvreté ak ñàkk loo lekk ci xel ya, moo tax nit yi di xalaat, amuñu problème yooyu. Dëkk yi nga xam ne dañoo torox, amuñu am problème mu lekk. Même jus sax boo sa baay jëndee teg ko, jox ko benn, lu mu tuddati, benn ganam buy dem, xale ñoo koy njëkkante naan lépp, sànni pot ba daw, ndax dañuy am sax problème mu naan jus. Bu seen baay ji am gan jënd boisson, dem di gunge gan ba, ñun naan boisson yëpp. Moo tax naan gaaw gaaw mi ngi ñëw, ñu sànni butéel daw. Paa bi ay ñëw foog ne day naan jus lu ca des, waaye an sama jus ba, xale ya daw, an sama jus ba. Dañoo am problème mu lekk, moo tax bopp yi dara newu ca. Problème mu naan lu baax. Bu ceeb bi baaxee sax ñu ne ko bu dem ci digg ndab la, bu dagg jën bi, bu dagg jën bi, jën bi, génne sa loxo ci digg ndab bi, bàyyi jën bi, bàyyi yàpp bi, non, bu dagg yàpp bi. Xale bu ndaw, esprit bi wala développé, nga war ko jox yàpp bi, jox ko jën ba, nga ne ko lekkal, mëqal ci ceeb ba, bul laal jën ba, bul laal. Moo tax it gis nga dof rek, moo tax Thione bu ñëwee sol costume cravate. I have a dream, but one day Senegal has to develop. You know what I'm saying? That's why the American people just trying to develop them consciousness. You know what I'm talking about? No, Américain la. Ah, lekkuñu nag.
La non, dafa investir, non, dafa investir, dafa investir. Non, kii yow loo fi def? Yow yaa investir, dafa investir. Non, bopp yi, Yàlla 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 yërëm Sénégalais yi, ndeysaan. Xiif baaxul, xiif day paralyser xel. Xiif, Sénégal yi yu bëri dañ seen xel yi dañoo paralysé wu, dañuy sonn ba set nag ñëw taxaw, bu ñu waxee rek nga rus. Ousmane Sonko de du investisseur, investirul. Sénégal moom lañ bëgg. Moo tax kon Sénégal, la majeure partie comprendre nañ ne ndekete affaire du ay investissement, ubbi sa entreprise di fayeeku, jël ay nit toroxal leen ñuy liggéey. Anta Babacar Ngom, ginaar yi di leen day, ñuy am ay 15 000 par semaine. Ñu ne non, bàyyi Anta, dafa investir, bàyyi Anta. Mu jàpp ay doomi xaj di leen toroxal, 15 000 francs toute la semaine, ginaar yi di leen tay, di leen dox, ñuy tibb day ginaar ya, sonn bay bëgg a dee, di leen jox ay aliments, poussière ba, amul protection, amul dara, ñu fay leen 15 000. Non, bàyyi Anta, yow loo fi def? Yow li nga investir, yow li nga investir. Yow non, réew moomu, Yàlla Yàlla na Yàlla àtt ci yërmandeem waaye Yàlla na Yàlla àtt ci yërmandeem. Non, réew moomu nu muy toroxee, ku la gën a dofe nga dem a génn. Anta du leen fayal impôt, du leen fayal ay taxes, di leen exploiter, amuñu caisse de sécurité sociale, amuñu protection, amuñu dara. Moo tax sama gaay ñëpp ñu nekk bitim réew wala ñi jàng yeewu, nañ dimbale Sénégalais yi. Gis nga li ñuy def nii mooy le vrai combat, mooy le combat de la libération mentale, le combat de la souveraineté, mooy combat buy teggi buumu jaam bi ci xel yi. Parce que léegi buumu jaam bi nekkatul ay chaîne, esprit bi la. Dañ leen a takk ba mu dëgër, di leen diri, gisuñu ko nag. Nous portons des chaînes dont nous ne voyons plus, bien que nous sommes des esclaves, mais on nous appelle des hommes libres. Loolu mooy dëgg. Maintenant, l'esclavage nekkatul ay chaînes, nekkatul ay bateau, c'est l'esclavage mental. Ils sont esclavagisés, seen esprit yëpp lañ takk, yeewuñu, Yàlla mayu leen chance ñu voyager, xamuñu la géopolitique, xamuñu àdduna, xamuñu lan mooy investissement, xamuñu lan mooy businessman, xamuñu lan mooy homme d'affaires. Ñuy jaawale homme d'affaires ak patriote, di jaawale investisseur ak patriote. Ñi dàq investir Sénégal ay tubaab lañ, duñu ay patriote. Ñoo yore lépp, ñoom ñooy l'oligarchie, ñoom ñoo yore maanaam multinationales yi, et pourtant c'est pas des nationalistes, et pourtant ñoom ñoo gérer suñu économie, te ñooñu xamuñu sax luy patriotisme. Donc patriotisme ak investisseur n'a rien à voir, patriotisme ak li nga xam ni moom mooy businessman n'a rien à voir. C'est des gens, il faut ñu aider leen. Sama gars yi, buñ leen betti, buñ leen sànni, nañ leen woo, xamal leen àdduna, nañ leen yee. Yeewuñu, voyagé wuñu, liiruñu, jànguñu, dañ leen a dofloo. L'empire byzantin et l'empire perse lañ leen di jàngal, te l'empire byzantin et l'empire perse n'existe plus. Loolu lañ leen jàngal, l'empire byzantin et l'empire perse, le royaume du Ghana. Loolu leen di jàngal, la résistance, la révolution industrielle, di leen jàngal ay le Japon du Meiji, Chiang Kai-shek, Sun Yat-sen. Foofu la ñu toll. Kon esprit yooyu ay esprit yu ñu tëj ci kaso lañ, il faut ñu yërëm leen. Ils n'ont rien compris de la vie, ils n'ont rien compris de la géopolitique, ils comprennent rien, absolument rien. Boo leen xoolee da ngay gis ni ñii pauvreté mooy wax ci ñoom, ñii ñàkk mooy wax ci ñoom, ñii li ñuy wax du esprit, ñàkk lu ñu lekk la, ñàkk lu ñu naan, cerveau bu refuser développer wu parce que substance yi mu war a jot pour développer wu jotu ko, parce que dañ koy engagé ak ceeb midi, reer ceeb, ndékki café, añ mardi ceeb, reer ceeb. Donc boo xoolee nutrition yi fay génn du dara. Dañu am problème mu naan jus. Boo naanee boisson sax ñu ne la da ngaa riche, da ngaa am léegi nii benn coca boo koy naan, ça va yow riche que léegi de, ça va yow yaa ngi noos de, yaa ngi noos benn coca, yaa ngi noos de, yaa ngi noos.
Donc dëkk boo xam ne ab coca bu ko nit dinaa ñu ne yaa ngi noos, benn pomme boo ko yéey ñu ne yaa ngi noos. Donc dëkk boobu dañu am problème. Nañ leen dimbale sama gars yi, nañ leen jàppale, di leen éveiller conscience yi, yee leen, dindi yenn barrières yi, complexe yi ñu am ci ñun, nga xam dañ ko am. Coon ñaa jóge fee sol costume, ñu am ko ci moom. Tey lu mu fay wax yépp fekk nañu wax yaa ngi noos. Voilà, te li muy wax yépp ñun ñoo ko ko jiitu. Coon ñaa li muy wax amul lenn lu mu wax loo xam ne fekk ko fa. Bu muy ñëw fekk na projet Pastef fi, te projet Pastef bu muy ñëw fekk na gars yi yor ay projet pour développer wu. Mu ñëw ci jël projet, ay sénégalais ñoo dajaloo def projet Pastef. Muy ñëw du ay agriculture loo xam ne mel ni nit yi xamuñu ko. Ñoo nekk Sénégal développé ba xam agriculture bay bëgg a dee, yoruñu moyens yi. Mu ñëw non l'agriculture boo ko bëggee kii dof yi ñoo taxaw non, te ba léegi mënul développer agriculture am, ba léegi mënu ko développer, mi ngi sendu génnul foofu ba léegi. Te gars yi yor ay hectares yi hectares ci àll bi, ay hectares laa la wax, àll bi yëpp ñu xar ko. Muy moom ba mu toogee ba léegi seen la toog, gars yi di xar ay hectares, yor ay nag di xotti, ñoom kilifa, ñoom nit dofa, gars yi yor ay àll. Man sam baay dëkk la, dëkku àll. Damaa bay ba sonn, ngoos ngoos ba sama yii vacances, sama yii wow, war fas, war mbaam, xam luy bay, xam ko. Donc vraiment waa ji yor ab sendu benn téem bu muy def jaxatu basante yoo xam ne am na fi, amul lu mu bay lu fi amul. Basante, jaxatu, nawe yoo xam kenn lekkatu ko. Loolu dafay bay. Bu fekkoon dafa ñëw sax bay loo xam ne musu fi am, créer yenn affaires yi, ñu moom ñu ne kii sax au moins am na lu mu fi agro business bu mu fi def rek, dafa fi dara dara. Jaxatu, basante, nawe, yomb yooyu la fi bay. Dof yi yeewuñu. Non, dama liggéey. Non, kii day mi ngi liggéey, day employé, day employé. Xanaa sa baay la employé. Waaye gars yi nañ ñaanal waaye Sénégal, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ay waay, yàlla na Yàlla wàcce yërmandem ci réew ma. Nit yi nag am na ñu yeewu de, am na ñu yeewu de. Barke alxuraan, am na ñu yeewu Sénégal, am na ñu yeewu tamit, am na ñu yeewu, am na ñu yeewu. Waaye nag dof ya dinañ fa des ba léegi, dof ya di leen ñee yeewu di dof. Lu Gaston naan nañu yeewu yeewi ñuy nalaw, nañu yeewu yeewi ñuy nalaw, ñu jóg yeewi ñu dem suuli ñi dee. Sénégal loolu fa am, parce que wolof da doon wax naan ku njëkk a yeewu, ku la njëkk a yeewu ne la sangal, sangal sa taat, ku la njëkk a yeewu ne la sangal sa taat. Jeunes yi ñëw changer esprit boobu, ne ku njëkk a yeewu warul wax sangal sa taat, daf la war a yee. Boo yeewoo yee ko, bu yeewoo yeete, ñun ñëpp ñu yeewu, ña jot a dee ñu suuli leen, on progresse. Foofu lañ toll. Moo tax ñun sax dañuy dindi lu wolof wax naan ku njëkk a yeewu ne la sangal sa taat. Da ngay yeewu léegi nga yee ko, nga ne ko non, sangal sa taat, sa taat yee ngi ci biti de, mu nga sang ko rek, jeex na. Léegi ñun bu ñu yeewoo dañuy yeete, ña yeewu yee ñay nalaw, ñay yeewu ña nalaw yeewu, ñu yeewoondoo, ñu yëngal yëngal mu dee, ñu dem suuli, avancé. Looloo fi am léegi. Donc gaa yaa ngi yeewu, Sonko ngi yeete, ñun ñi ngi yeete, doomu aadama yaa ngi yeete, ñëpp a ngi yeete. Sonko rek wane na ni enracinement après ouverture, musul jàngi bitim réew, te lu mu xam ña jàngi sax am na ñu ko xamut. Donc wane na ni nit mun naa amee xam-xam Sénégal, waaye nit mun naa dofee Sénégal. Waaye nag taux bi mooy Sénégal bu dee 100% la, dofe fa moo gën a yomb. Dofe fa c'est à 54%. Dofe boo juddoo Sénégal pour dofe moo ëpp, taux bi moo ëpp, nga dofe moo gën a yomb nga yeewu Sénégal. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, mooy écosystème bi mooy doxee noonu, dëkk bi mooy doxee noonu. Dofe fa moo gën a yomb yeewu fa, ndax jàng bi baaxut, gars yi duñu liir, duñu liir ay œuvre, gëstuwuñu, lépp ci ay for lañ ko def, ay nit yu kii rajo kankan, kii nee na, kee nee na, kee nee na, kee nee na. Moo tax Sénégal doo dégg mukk maane diw nee na, dégg naa ne, ah, il paraît que bon, ci lu ma yaakaar. Donc foofu noonu maanaam dara juste fa. Donc dëkk boo xam ne taux bi c'est pas avantageux pour nit yi yeewu, amul lenn lu fa mën a dimbale doomu aadama yi pour ñu yeewu, bëriwu fa. Donc loolu il faut nga sot di lire, di jàng, di gëstu, di ba pare di wax ak ay boromi xam-xam ñu mun la yee. Loolu moo lay dimbale, sinon rek da ngay sànku, da ngay nekk dof te doo ko yëg.
Ak bëri dof Sénégal yu jóge, dañuy sol nag, defaru ba jekk nag, dóor costume cravate, ñëw fekk benn moolaa bu toog. Non, ki dafa dof. Non, man du ko déglu gars yi ma, ki dafa dof yow, ki dafa dof, ki dafa dof. Mais fa lay yem de. Jamais boo ko tegal milliard du la dóor argument. Réew théorie la. Non, kii fen rek lay def, fen rek lay def. Mun ngaa toog 100 ans du la indil luy wane ni kii fenkat la. Loolu moo lay won ni wéruñu, mais xamuñu ni wéruñu. Barke Alxuraan, wéruñu, mais xam moo tax il faut les aider, il faut les aider. Billahi, seen papa yi ñoo leen gën a dof. Moo tax seen papa yi mënuñu leen yee. Seen papa yi dañ leen ëpp âge nii rek, mais amuñu benn expérience de vie. Seen papa yi leen gën a dof, seen yaay yi gën leen ràngati ko nag. Ñoom bu ñu génnee foog ne ñoo téngal ga ne fekk dof bi 100% lañ. Day gis kuy développé, dañu ñëw ne non, fen rek lay def. Nga ne ko ah, nañ ko arrêté fii léegi, génneel ma fan la fene, doo ko gisaat. Donc ñooñu ñëpp nag wéruñu te yëguñu ko. Moo tax Sénégal, incha Allah, dinañ yokk asile de fous yi, mais sociologue yi mel ni ñun ñoo fay ñëw. Sociologue yi mel ni ñun, man loolu laa bëgg sax Sonko jàppale ñun def ñu ko. Sociologue, maanaam asile de fous yi, ñu jël ay nit yi set. Man du ma jël benn koo xam ne dafa tilim, set wecc, sol kos karawaat, ma teg benn débat, waxtaan ak yow, di la déglu, ngay tégal gaynde gi fa. Waaw, ma ne la yow sa waay, yow li ngay wax foo ko teg? Di la argumenter, di la teg, di delloo sa xel bi, di mocc sa xel bi ba nga nekk nit. Nga xam ne ndakate yow ñii dañ laa dofloo, bourrage de crâne, gëm loolu yu amul, yu existé wul. Tubaab yi lépp lu leen di jàngal dépassé nañ ko, lépp lu leen di jàngal dépassé nañ ko. Japon di Meiji existé tul, càngaay ca dee na ca njël njóobentaay, Sun Yat-sen faatu na ca jamono la révolution industrielle ba jeex na, bu kenn xamatul kañ la. Bu xoolal esclavage ak jeex na ca jamono ju njëkk ja. Kenn jàngalu leen lu nekk, les faits saillants, dara amu fa. Lépp professeur dañuy jàng jàpp booy rek, di leen bourrage, di leen rey ak ay yoo xam ne jeex na, jeex kese kese. Mao Zedong bu mu dee kenn xamu ko. Yooyu la révolution chinoise, Mao Zedong, waaw, Sun Yat-sen, Chiang Kai-shek, yow kenn xamul loolu kañ la. Non, gars yi dañu ay guerre froide. Donc ñii man boo xoolee da nga xam ne seen esprit lu yàgg moo ci ne, xamuñu dara lu xew ci àdduna jamono ji, dara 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 xamuñu ko, parce que duñu lire. Donc nañ leen yërëm, mooy lu Sankara Mbaye di wax naan ñii ku leen juróom yërëm leen, ay Thalès ak i Pythagore, te kenn amu ci théorème, lépp dañ ko fee fekk, kàcc ak sàcc rek lañ def. Donc sama gars yi, nañ leen dimbale, conscientisation bi na gën a yokk, nañ gën a dimbale Sénégalais yi ñu yeewu ci àdduna, ñu xam les réalités socioculturelles, les réalités géopolitiques, ñu yeewu, yee leen lillahi wa rasuli. Ngay booti jum xóob, ñu lay matt ci digg ginnaaw, dinañ la def lu nekk nag, nañ la saaga, nañ la matt, mais nag loolu mooy ngay booti jum xóob. Ay jum xóob lañ, dañ leen di boot, dañ leen di yóbbu, dañoo yeex doxin, ñu lay matt ci digg ginnaaw. Donc gars yi, ñu taxaw, vendredi dina am opération rëbb dëmm, waaye ñi ngi xaar Macky Sall aussi vendredi la ma bëgg di jéem après Assemblée nationale bu ñu defee seeni pexe pour ay reculer ay élection. Loolu yëpp nañ taxaw jàmmaarloog ñoom, taxaw ne fii élection kenn du ko fi reculer. Nañ ko waajal ay pexe yëpp. Instant yi bougé na, demoon na Rome, ñëw demaat, mi ngi ci karay bi, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar. Incha Allah ñu ngi taxaw fas yéene jàmmaarloog moom bu soobee Yàlla. Voilà, merci beaucoup. Nee na je connais Mollah, vraiment dommage, je connais l'histoire de la France plus que du Sénégal. Mais Sénégal seen histoire mémorisé wuñ ko, seen histoire du Sénégal mémorisé wuñ ko de. Histoire du Sénégal buñ ko tàmbalee ca la ndeysaan l'éminent professeur Iba Der Thiam dee. Histoire du Sénégal ku ko bind dee. Histoire du Sénégal laajal Iba Der ba mu ca duggee dolli waatu ko de. Historiens yi dajaloo naan dañuy retracer l'histoire du Sénégal, amul, amul ci livre, c'est pas mémorisé. Histoire de France dañ ko mémoriser, mi ngi ci ay livre lépp, mais histoire Sénégal amul.
Sénégal amul histoire de. Am na histoire, mais c'est oral. Ay duulkat rek ñoo ko yor. Sa maam a leen gaynde ga, sa maam moo fa doon ñay wa géy géy njooro géy njooro jopo bi basi ngi ndaw sa mbokku mbokku ndekk ni ma cekkate sam njoobantaay bu reyeen sa maam, maam ba daw fetal ko mu daanu. Après mu rey gaynde ga, bu mu reyee gaynde ga mu fàdd ñay ba, bu mu fàddee ñay ba xar ko juróom-ñaari paar, bu mu xaree juróom-ñaari paar bii mu jox ko Pape Matar Jamra, bii mu jox ko ki nga xam ne mooy Joye laa la la comme béy ndëpp. Ñun amuñu histoire de, amul fenn fooy fekk suñu histoire. Fenkat yoo xam ne tradition orale, fen rek, kii jox kii, kii dul yokk, kii dul yokk, kii dul yokk, ñuy wax yu kenn amut. Moo tax Iba Der Thiam ba mu jógee ak historien yi naan dañ koy bind, ci la dee. Ku bind suñu histoire dee, parce que ku ci nekk ne nga taggal ko maamam. Histoire boo xam ni dañ ko war a bind ci tagg maamu jàmbur yi. Ku ci nekk nag da nga ñëw lire livre bi rek: non, taggul sa maam, non, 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 lu mu waxal sa maam, non, non, c'est pas normal, lu waxal sa maam, ñu xotti livre yi. Ku ci nekk daal yaa ngi doon xaar ñu naan sa maam kii bu sa maam dafa naaw dugg asamaan génnaat tibb ci neige bi indi ne Yàlla nee na ma, ñu ne ko waaw, mu ne Yàlla nee na képp koo xam ni bind na la maa ko gën laay laay la laa kay kum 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 bëgg. Bu mu rey gaynde ga dem na ñëw, bu mu ñëwee Yàlla nee na ko lu ma bind yaa ca gën. Ci la Yàlla ne ko ajana bi dénk naa la ko, safara dénk naa la ko, jëlal ko la neex dugal, ah jël dugal. Moo tax sa maam ne ko non, loolu doyul, joxaat ma leneen. Mu ne ko déedéet, léegi dénk naa la juróom-ñaari asamaan. Kenn amul histoire Sénégal, amul. Ay fanatique fa ne, ku la gën a dof nga ne ma kii la. Ñuy tagg xaar ko tagg seeni maam. Sénégal problème la de. Sénégal vrai problème moo fa am, barki alxuraan. Sénégal du dëkk de. Gars yi xaw ma nu ñu accidentellement lañ fa dajaloo, du dëkk de. Sénégal moo raw zoo, moo raw àll, àll bu lëndëm kiris ñuy rayante. Ku la dàq ko dóor nga ne ma kii la, rey sa morom, séddale ko lekk ca. Sénégal amul histoire de, amul benn livre booy fekk histoire Sénégal. Benn ña ko jéemoon def dee nañ, ñenn na daw, kenn du ci dugg. France am na histoire, Canada fii am na histoire, bala nga am sa nationalité da ngay jàngi seen histoire. Espagne am na histoire, nit du am nationalité espagnole te jàngoo histoire Espagne. Kon fépp am na histoire, Sénégal amul histoire. Donc ma rappelé ne Sénégal amul histoire, mënoo koo jàng, amoo foo koy jàngee. Ma nga noonu. Moo tax ñuy jàngal histoire jàmbur ya, histoire jàmbur yi la ñuy jàngal. Le mal est trop profond de, le mal est super profond. Sénégal daal, gars yi, jàppale leen ñu, ñu changer li fi ne, changer système bi. Loolu lépp dina am incha Allah. Dinañ dabi lépp, dañ koy dab. On n'a pas encore perdu, on a perdu la bataille mais pas la guerre. Jàppale leen ñu lillahi wa rasuli, ñu jële fi système bi, teg fi Jomaay, boroom xam-xam yi ñu changer réew mi, dabe lépp. Toog muy dox, ñu yëkkati leen ne leen jóg, da ngeen di dox. Toog muy dox, déedéet, jóg muy dox, jóg dox muy dox. Waa toog muy dox dañ leen di futti. Borom ñetti abdu ya, borom maxtuuma yu rëy ya, borom nguuru nii boofu mel ni kuy nen, ñu jóg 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 jóg. Ah, sa maamay Lat Joor, waaye doon sa maam Lat Joor, waaw, ok, waaw, d'accord, am jàmbaar futeeku. Maintenant summi sa mbubb mi, sa ñett su summi nga summi teg, summi waatal bi nga summi, summi am solo si leen maa bi, summi caay bi, summi caay bi, sa maamay Amérique wala solo, summi sa caay bi, nga naan sa maam Amérique, nga summi caay bi, solo tubéy, dugal ci àll bi te xotti ko, xottil àll bi fii, fii, fii lañ commencé ba fee, xottil, xottil mu dem. Sa maam bu nekkee Lat Joor ay Konafata, sa maam bu nekkee Amérique Konafata, lu ci suñu yoon? Et après lan la sens suñu àdduna? Xottil àll bi. Kon waa toog muy dox dinañ leen yëkkati ba ñu set, futti leen seen ñetti yére yooyu. Toog muy dox, ñu leen da ngeen di dox muy dox, kenn du fi toog muy dox, incha Allah. Kon loolu lépp nag jàppale leen ñu rek, loolu lépp mi ngi fii, pare nañ ko ba pare te dinañ ko doxalee noonu. Jàpp leen ci projet bi, projet bi am na loolu lépp. Projet bi toog muy dox da koo dindi. Xanaa liiru leen projet bi.
Jàpp leen ci projet bi lillahi wa rasuli. Jàppale leen ñu, jàpp leen ci projet bi, jàpp leen ci projet bi. Projet bi mi ngi ci loxoy Jomaay. Jomaay ngi ci kaso bi, Sonko ngi ci kaso ba. Doomu aadama yu bëri rey nañ leen, ñii ñi ngi ci kaso ba di xaar, ñii exilé nañ di xaar. Jàppale leen ci projet bi lillahi wa rasuli. 25 février ñu libéré wu. Jàpp leen ci projet bi, son Pastef projet. Jàpp leen ci projet bi lillahi wa rasuli. Projet de souveraineté nationale bi, jàpp leen ci projet bi lillahi wa rasuli. Dimbale leen ñu projet de libération du peuple sénégalais. Jàpp leen ci projet bi, jàpp leen ci projet bi. Boo leen ci jàppee, jàppale seen bopp. Jàpp leen ci projet bi, ñoo leen joindre ci projet bi. Loxo yi set, tànk yu dëggu, ñu dox jëm ca kanam. Incha Allah lii lépp dina deñ. Lu mun a deñ la, lu fi mun a jóge la, lu yomb jóge fi la. Peuple dañ koy yar, peuple dañ koy won yoon, peuple dañ koy leeral. Jàpp leen ci projet bi. Après dinañ toll ci niveau boobu, dinañ leen leeral lépp. Jàpp leen ci projet bi lillahi wa rasuli. Buñ demee ba teg ba mu falu, incha Allah, lu ci des dinañ ko lijjanti bu soobee Yàlla. One love, peace and I'm out.